Coro moom sëñ Abdou Mbàkke Mbar ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal, kooku mooy maam Asu Jóob Caaw mi maam Saliou moo.
فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قد وجدت عند الظلمات مدى الكفا.
Njëkkee fa mu tàmbalee. Ndax damaa toog bis, soxna Fatou Diaw daal di may woo téléphone. Daal ne man de dafa mel ni sëñ bi daf ma xéewalee mbir. Ma ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ma man daal damaa bëgg ñu dox ci xam kuy maam Seynabou Ndiaye. Ah Fall, loolu de waxuma la sax ndimbal, waaye dafa jéggi ndimbal. Ndax Cheikh Ibra Fall ku ko gis ci penc sëñ Tuubaa, xool ñu ci dox ci waar, nga ne da ngay fësal yaayam. Loolu moom duma ci taxaw, dama ciy daw. Mu ne ma ah kon nu ñuy def? Ma ne ko ah taxawal daayira. Suñ taxawalee daayira di ko def ndànk-ndànk, ndax lu dëgg lu ne day yàgg te sax. Mu ne ma ah kon nañ ko waajal. Ba ñuy tàmbale ñu nekk ñetti soxna. Ànd ceeg dëggu nag, sëñ bi fekk ñu si teg ci loxo muy soxna Fatou mii ak soxna Penda ak man, ñu koy doxal. Chaque alxames bu ñu dajee, maanaam dañ fay jàng xasida. Buñ fa jàngee xasida ba noppi, ay limu xasida wàccee ko, daal di fay waxtaanee Cheikh Ibra ak nan la daara ji maanaam di amee avancement. Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba saa borom dogal mbooloo mi gën a bari. Mbooloo bi gën a bari nag, duñ ne ñun la suñu ngóora, waaye sëñ bee ñu dimbalee loolu. Foofu daal lay taxaw.
Tubarkalla, dégg nga sëñ naa li waaw, nee na sëñ bi leen dimbali.
Sëñ bi leen dimbali. Waaw, ñu daj si soxna soo xamante ni jàpp nañ ni moom ak soxna Jaara képp la. Ndax nag ñoo séq liggéey bi. Te loolu xëy na dina leer si kanam. Ndax sëñ Tuubaa ba sunu borom yónnee ko jamono, daf ni gis ni kon maam Cheikh Fall demal wan ko ni ñu koy toppee. Loolu moom yaakaar naa yàgg nañ koy wax saa su ne. Kon nag ñooñu ay tànneef si ay tànneef la ñu war a soxi ko. Kon nag ñoom bu ñu amee yëg-yëg ak tawféex fas yéene laxasaayu liggéeyal soxna soosu, ñu ngi liggéeyal soxna Jaara, ñu ngi liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Ibrahima moom dégg nga si lañu sax. Kon loolu wax dëgg yàlla tawféex dëgg la. Ñàkkul ni soxna si dina dikk si lu yaatu lu jëm si yenn gëstu yi nga xamante ni. Ndax nag yaakaar naa ni mbir boo koy topp, day fekk nga xam cislaay yeeg cosaan yi. Mel na ni moo doon seen yitte. Ndaxte nag yombul si ay soxna ñu jóg bëgg ni dañuy teg seen tànk fii soxna maam Seynabou Ndiaye tegoon tànkam. Si dugg si dëkk yi nga xamante ni gis nañ ni ak rawatina sax li ñuy wax Ndakaaru. Ñi nga xamante ni ak gone Ndakaaru nangu laxasaayu dugg ci biir àll bi. Dem si penc yi nga xamante ni gënoon nañ faa miin en tout cas ay jeexitalu maam Seynabou Ndiaye. Di ko ñëw di ko gëstu, waaye buñ ko gëstoo ba pegg ko, def ni maam Cheikh Ibrahima Fall defoon, wasaare ko ba mbokk yépp mën kaa xam. Ndaxte nag ku ko xam ku nekk di nga si jariñu bu baax a baax. Ñàkkul ni nag te si biir waxtaan it suñ demee ba ci biir gannaaw yaa gay nañ duggaat bu baax a baax si melokaanu soxna si nga xamante ni dina leer si kanam, ñu xam ni moom ak soxna Jaara kese la, ndaxte ñoo bokk seen émission.
Tubarkalla, jërëjëf Seydina Aline, tubarkalla, kàddu yu am solo la soxna Ayda yëkkati. Ndax soxna si moom ku yàlla taw feexal nga jóg di ko liggéeyal, am nga ndimbal. Ndax ndimbal mooy jóg rek dal ci ki nga xam ni mooy soxna Seynabou Ndiaye, comme ni nga ko waxee. Ndax sëñ Moussa Ka soo delloo ci ay waxam daf lay wax na la jaaraama ndey Seynabou Ndiaye ni soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Ndiaye, saw ŋàññ ron na yaa texe. Waxi sëñ Moussa Ka nag sama classe gi dañ koy def wala fali neen, waaye dama bëgg say Aline ñu koy def ni ndabal Serigne Touba lu muy wax ak jàmm. Ndax saw ŋàññ rot na yaa texe wax la. Am na góor gu ñuy wax Baye Mbacke Ndiaye Abdou Socé, ñoom Njare lañ bokk. Te gis nga keroog bi ñu demee bayti, góor googu dëkk Njare lu bari indil nañu ko ci nekkuk maam Seynabou Ndiaye Njare. Demoon nañ ba dañ daan wax naan Seynabou Ndiaye jaaxal nañu, ndax nee nañ am na ngërëmal yàlla, am ngërëmal borom këram. Te li ñu jaaxal ci moom mooy jur na ñaari ponkal. Kenn ki dem ba doon waxambaane dof, booba Cheikh Ibrahima la ñuy wax, ndax defe nañ ne daa ak ndofa ko jàppoon. Ki ci des lu maam Saliou tàngoor daf koo jàppoon ci tout tànk, wax nañ ne ba tax wax ji leerut, ñu ne daa lu. Kon ñu ne ngërëmal yàllaam li fan la ko jar. Waaye soxna si muñ la fa nekkee woon, Ba tey ni mu fekk see Cheikh Ibra Fall Njaareem. Soxna Fatja, xam naa fii ngeen toll ci liggéey bi. Yow moom da nga ñu mën a wax fi waar wi toll fi.
Waaw.
Diggante Njare Kër Saali ak Njare Xorondom.
Damay mag ñi ñamu jamonoon teel seeni sët. Waaw, ñu mën ñu ci jox ay tegtal yu leer daal. Waaw, ndax bala ngaa yaatal mbir moom, yaakaar naa danga ci gëstu bu baax ba mu leer, ngay soog a yaatal. Waaw, ginnaaw loolu moom daara ji ñu ngi ciy yëngu moom bu baax.
Balaa ñuy ànd, xam naa su fekkee sax rési jàppandi na, ñu ànd soxna Awa Gaye ci élément bu njëkk bi, mu wax ñu kan mooy maam Seynabou Ndiaye. Ndax moom kat defe naa sëñ Aliou war na ko xam. Waaw, ndax mooy lépp daal. Mooy lépp, te liggéey bu am solo liggéey na ko ci yoonu murit. Ndax wax nañ ne sax daana laxasaay du rootal Serigne Touba ndaa yi ci njaareem. Tërbiye la Serigne Touba daal. Loolu Baye Abdou Niang moom ma ko waxoon. Su fekkente ne bii élément bi jàpp na, ñu ànd ak soxna Awa Gaye moom soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, mu wax nu kan moom maam Seynabou Ndiaye.
Bi Cheikh Fall gàddaay fi jëw fekk si maam sëñ bu mag bi, fekk si ko Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee bay mu wàcce ko ba indi ko njaareem, la jëli maam Seynabou Ndiaye. Maam Ndiaye faat naa ko jël boole ko ak i ndaw ñu indi ko. Bis boobu la maam Cheikh Fall jël ku ñuy wax ma Samba Ndiaye ak ma Barak Fall, di ñaar ñu moomal boppam. Jël ma Samba Ndiaye junne ko maam Ndiaye faat ma ne ko na lay sa oto sak satana maa ko war a root. Jël maam Seynabou Ndiaye dëkkal ci biir këram. Foofu fi new gi moo doon néeg maam Seynabou Ndiaye këram. Néew googu teen bi dend ak moom, moom la maam Cheikh Fall gasalul maam Seynabou Ndiaye, teg fi ñu koy rootal. Maam Sidi Tambadou ci la bokk, maam Modou Gueye, maam Modou Gueye jëmooy ci la bokk, maam Mbay Ja ci la bokk. Ngeen dee leen ko wàcce ay kaamil, te bu ngeen paree ngeen dem soxna Ndiaye Njare sama soxna si wàcceel ko ay kaamil, ak maam Moustapha Pen mu mag. Kii xam ne mooy maam Modou Gueye Maaro, moom la ak maam Saliou, moom la maam Cheikh Fall jëloon sama maam ne leen dee leen ko ñaanal, day sama xeet te waajuram sédduma lu xam ne bëgg naa yomal xayama fay ko mu àndal. Kon dama bëgg bu ngeen xeetee ngeen di ko wàcc ay kaamil di ko seet, boole ko góor gu ñuy wax Demba Pen, ne ko lu muy ëw nañ ko ëw, boole ko jóor ñuy wax Faama Taal jógoon ca Gànjool, ne ko buy defar bopp nañ ko defar. Moom la ñuy wax dëgg jim na taal. Dëgg jim na taal nag, sama maam dafa wax ne maam ma Demba Seen dafa tëgg jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Maam Cheikh Fall tël ne ah ma Demba Seen, mu ne ko waxoo waxi xale caara sañ ma tëggale jëf jël. Ama Demba Seen ku la yee. Maam dëgg jim na jóg sara xolle ne ko dëgg jim na, dëgg jim na, dëgg jim na faal nar bu noppee neex. Fàtteetun la waaye fàtteetoonu, ndax jógoon ko ne suñu jëf ji doo mën a jëf ba baax, bu doon suñu bon gi doo mën a jëf ba baax faal. Kon fàtteetun la waaye fàtteetoonu nag, ndax bu du woon suñu bon gi rek doo mën a jëf ba baax. Mu ne ko ah dëgg ji ma taal wax nga dëgg de, sas ko sas ko bari bàyyi ku ne daa ci rambu 300 nga xam ne sa baat ba mu wax ci laa koy ram moom mooy dëgg ji ma taal. Maam Seynabou Ndiaye nag dafa mat a roy, ndax lu fi am mooma, xam nga ndax lu fi am mooma. Xam nga sëñ Ndaw, maam Cheikh Fall dafa nangu, waaye ki tax mu nangu mooy maam Seynabou Ndiaye. Dafa am fu mu juddoo, am fu mu jóge, am ay bokk, jàng alxuraan, am xam-xam, am ay jaam, am ay mbokk, dikk nangu lu kenn nanguwul. Kon fañ ko jur dafa am solo. Reen baa ngi maam Seynabou Ndiaye, garab bi Cheikh Fall, waaye reen bi maam Seynabou Ndiaye. Bi Cheikh Fall dikk dafa nangu, bi muy ñëw di fekk sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, jaxate la fa fekk ak Silla ak Mbàkke ak loo, waaye moo sukk na alamtu nafsi. Alam nafsi jooju ne tey ji ko am addee war ngaa gërëm Cheikh Ibra, waaye boo gërëmee Cheikh Ibra jaral la ko maam Seynabou Ndiaye. Ku fi am addee nag laa wax nag, ku mën di doon rek laa wax, boo amee addee neel jërëjëf Cheikh Ibra Fall te sant ko yetti yoon, te léeg-léeg nga wàccel ko kaamil. Ndax Cheikh Ibra Fall soxna ma ne soxna moomi Mbàkkeem sëñ Tuubaa ma ne jàkk man ak soxna su Fall, mu ne ko Astu Fall toogal sa wet, mu ne ko duma toog sa wet, ndax nit ab jaam lañ ko fale, su ko noppee xam folli ko day gaaw. Mu ne ko Astu Fall da ngeen di asgor rek, waaye lu fi am rek seen baaya. Sama baay nangu woon dara taxaw fe naroon jaar rek jàll. Keroog bisu àjjuma la man ak soxna su Fall noo ànd. Kon li doomi sëñ Tuubaa wax rek moo am. Cheikh Fall dafa nangu, te lu mu nangu loolu sëñ maam Seynabou Ndiaye tax ku ñu mat a roy nag la, ndax doomi maam Seynabou Ndiaye ne maam Jaara ñu gis li ndox ci yoon wi, gis ñi am nañ mam ci yoon wi. Kon nun ñëpp war na royaat maam Seynabou Ndiaye, lu nu am jox sëñ bi, lu nu jox sëñ bi, tey liggéey te moo tax mooy yàlla ak wax lu bon ak soxor ak iñaan.
Tubaarkàlla, jërëjëf Badiane Awa Gueye. Tubaarkàlla, moom soxna Astou Fall Ndiaye Njare, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee naa la waajuram moom moo juddoo Njaareem, bi Cheikh Ibrahima ñëwee Njaareem Muy soxna Astou Fall, bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp. Xam naa ci kanam tuuti sax danañ ànd ak ñaareelu élément bi ngir nu xam ne rek maam Seynabou Ndiaye, maanaam Cheikh Ibrahima Fall daf ko jege woon ci maanaam ni mu ko doon wéyjuram ba pare wëlbatikuwaat nag toppiwaat lu bokk ci moom. Ndax ñu bëri ci liñ njëkk a dégg ci ay jamono, dafay mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ci Sëñ Touba, daanaka boo dee déglu ñenn ñi dafay mel ne boobu la gëj njare. Dañ lay wax, ndax dañ lay wax ne la rek dafa daal di bàyyi ay bokkam rek ñëw. Waaye nag la Sëñ Touba wax ne Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi boroomam, loolu nag waxin la. Waaye topp ma, ma boole koo ki bokkam, marale ko boroomam, boole koo ki bokkam. Kon boole koo ki bokkam dana soxna Awa Gaye su dellusiwaatee ci ñaareelu élément bi dana ñu gën a leeral ci boole koo ki bokkam. Ndax defe naa maam Abdou Awa Ndiaye seere la ci njare la bokk, Baye Cheikh Soxna Ndiaye seere la ci njare la bokk, Sëñ Ndiaye Roqe it seere la ci njare la bokk. Waaye tamit soxna Ndiaye njare mi jur soxna Astou Fall mi maam moom itamit, Ndiaye Fatma mi ko jur ak Seynabou Ndiaye bokkul lépp, loolu itam seere la ci. Kon Cheikh Ibra Fall bi ko Sëñ Touba defaree lim mu am lépp, dafa wëlbatikuwaat nag dem jëli ay bokkam ñëw nag boole leen ci liggéey bi. Ndax soxna Seynabou Ndiaye loolu wax nañ ne fekk si na ko njaareem, Cheikh Ibra ko jëli ba ni mu wàcce liggéey ci biir këram. Defe naa soxna Awa Gaye ci kanam tuuti dinañu gën a leeral. Waaye Seydina Aline, dafa am wax ju am solo joo xam ne soxna si wax na ko, mooy garab gay Cheikh Ibra Fall waaye ren bay maam Seynabou Ndiaye. Waaw, loolu moom dégg naa ko, dégg ko sori.
Ak dégg, ak dégg. Gis nga mooy li ñu waxoon sànq si njëlbeen gi. Liggéey bépp ku ne jërëjëfe Serigne Touba, ni jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, nañ ko delloo soxna Jaara ak maam Seynabou Ndiaye. Ndax xam nga sëñ Mamour, waxtaane soxna maam Seynabou Ndiaye la moo tax jamono ji mu am solo. Mooy ñu si bëri, rawatina ba ñuy doon tuut tànk, léeg-léeg nga dégg si ay xissa si soxna si yoo xamante ne xëy na ëpp na sax di nettali si doyadi. Ndax dem nañ ba xam ne taarix nettala ne ni soxna si kat am na si ay jamono moo daan aw waay juróom wu góor moo ko daan aw ci daara ja, maanaam di tëralal ay dongo, di leen jàngal moom maam Seynabou Ndiaye. Xam nga ne kon day dellusiwaat si li ñuy wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall, li ñu naan dañ ko tànnal waay jur yoo xamante ne ay tànneef lañ. Moo tax tey ji lépp mujj doon daje si loxoom. Ndax nag koo xamante ni doon nga soxna, ñu joxe la sa biir kër, noo ngi jégalu xëy na si njàngat rek moo tax ñuy waxee nii, nga boole liggéeyu kër, waaye lu ko jiitu di jàngale alquran, yaakaar naa ni kooku mënoo doon lu dul tànneef. Waaye yemuñu foofu, ndaxte lépp lu ñuy wax si maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam nañ juddu gi. Ndaxte nag juddu la goo xëy ni tey ji buñ ko toppoon, yàgg nañ koy di wax saa su ne, ñu waroon a toog si, maanaam ñu waroon yor, ñu waroon a toog si nguur la ñu doon. Waaye nag mu jël lépp daal di koy delloo Serigne Touba. Lépp day dellu si waat ni kon juddu gi mu yor juddu gu rafet la. Waaye lu jëm si mbokk yi nga xamante ni moo jëm si mbokki soxna maam Seynabou Ndiaye. Muy xam naa ni yéen a koy gën a xam yenn xeeti njare yi am. Yaakaar naa ni ñeenti njare la. Léeg-léeg ma dégg si njare Ndiaye, njare waxi, njare xorondom ak yooyu, Waa njare Kër Saali.
njare xorondom, njare Kër Saali.
Mu doon kon foofu foo xamante ni ay xaafisul Quran ñoo fa nekkoon. Loolu moom ñëpp maanaam seede nañ ko. Kon Cheikh Ibra, loolu day wane ni maam Seynabou Ndiaye, sunu borom daf kaa jël, maanaam ngir denc si moom mbir moo xamante ne xëllëg moom moo war a ramu jamono. Ca tey loolu yaakaar naa ne mbir moomu leer na. Ndaxte waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall rek war naa mën a doy ngir wane doyo gi nga xamante ne maam Seynabou Ndiaye am na ko. Ca doyam gi yaakaar naa ne moo tax jamono fi mu ne nii ñëpp ñëpp nekk si jàmm wax.
Tubaarkàlla, jërëjëf Seydina Aline. Tubaarkàlla soxna Aida, dégg nga kàddu yi soxna si yëkkati, wax ko ci maam Seynabou Ndiaye. Muy koo xam ne kon su fekkee ne kon ku Cheikh Ibra waajaloon la ci njaareem, ndax dégg nga ñu mu wax ne groupe bi mu ko booleeloon kenn ku ci nekk la mu war a def mu di ko defal. Te man sax dégg naa ci mel na mag ay jamono mu wax ne dem na ba ci soxna yi newoon ci kër gi Cheikh Ibra sax, ku ci masaana aye boo yàkkee Cheikh Ibra Fall daf naan nañ tibbal soxna Seynabou Ndiaye ndabam ba noppi ñu door a tibbaate la ci des ci kër gi. Nga xam ne wax nañ ne suñ ko yóbbulee ndab li, même su koy delloo si sax moom soxna si ci keesam googu moom mooy génnaat delloo defaraat bool bi, raxas ko, delloo si waat ko. Waaye wax nañ ne ku aye koroog bis booba ku moome rek dana la sargal, di la ñaanal, di la kañ, di la tagg ba Cheikh Ibra Fall ne ci biir naan xanaa kooku saa ndeye ñu ne waaw mu daa moom du melam du soppeeku mukk. Kon defe naa loolu royu téef la, royu téef la, maanaam war jigéen ñëpp ko war a roy daal, maanaam kuy jigéen war ngaa roy soxna si.
Waaw, dafa am bés ñu dem siyaar yi ki nga xamante ne mooy soxna Jëmb Fall bu Serif Assane.
Waaw, soxna Jëmb waaw.
Soxna Jëmb Fall. Mu xamal ñu ne ñu ci waxtaan bi mu ne ñu leen de dinaa leen ko xamal. Na Cheikh Ibra toppee Sëñ Tuubaa, noonee la maam Seynabou Ndiaye di toppee maam Jaara. Kon loolu royteef dafay ñëw.
Ak liggéeyal sëñ Tuubaa ci digganteeg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ak liggéeyal Soxna Jaara si digganteeg maam Seydou Ndiaye ak Soxna Jaara. Ku ne xam ne fii ku fi taxawal ab daara, kuréelu Soxna Jaara dafay soso. Waa lenn nag dafa am. Lan moo tax tey jii maanaam sëñ bi ñun ñii waa daara Jazbul Murid, waa kër maam Seynabou Ndiaye, sëñ bi am tawféex ñu taxawal kuréel soxna maam Seynabou Ndiaye ngir daara maam Jaara yooyu ñu leen liggéeyal. Bira ngoog.
Wax na lu rëy de, ndeysaan.
Maanaam mbira ngoog. Kon foofu damay ñëw ne la royteef keroog ba Cheikh Ibra ñëwee kër sëñ Touba, fekk fa maanaam 40 ndongo, ku nekk nekk ca la la neex. Cheikh Ibra ñëw dindi fa loolu yëpp, indi fa taalibe. Ñun ñi waa kër maam Seynabou Ndiaye loolee la ñuy xool pour liggéeyal ko kër Soxna Jaara. Wax jooju ba ñu ko keroog soxna Jëbb Faal waxee, maanaam lu ñuy liggéeyal la, lu ñuy liggéey la. Boobu ba léegi ñun duñ fa teggi suñu tànk. Noonee la ñuy doxee. Société bii ñu toll nag dafay jar maanaam ñu xam la kan mooy soxna si ak lan la nekkoon. Soxna Awa leeral na ko. Maanaam tey jii ba Cheikh Ibra maanaam nekkee njare ak soxna si, li nga leeral muy maanaam demoon na ba nga xamante ne dafa doon wuutu ci borom këram ci jàngaleem ndongo. Kon loolu waa ay waajuram, maanaam loolu dafa rëy. Soxna Jaara noonu la nekkee woon kër maam Anta, soxna sëñ maam Anta Sali. Waaw, kon maam Seynabou Ndiaye tamit mu nekk ak kër sëñ Mor Roxo. Kon maanaam loolu roy la rek. Waaw, noonu loolu lu jar a leeral la. Tey société bu ñu toll nii jar na maanaam ñu xam kan mooy soxna si ak ci lu baax lu mu nekkoon. Lu ñu wax soxna Jaara benn rek nañ fa toflale maam Seynabou Ndiaye. Ndax bu dul loolu kon sëñ Cheikh Ibra du am loolu kër sëñ Tuubaa. Damay dégg ci benn waxtaan ci sëñ Njaga Jóob, yàgg na ay jamono, mu ne maanaam nan lay xoolee nan la ñuy sëyee, ndax noo sëyee rek loolu ngay jur.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall ku bu foo tuddee sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibra.
Teg ko ca.
Kon Cheikh Ibra sëñ bi kan la Way juróom ko liggéeyal.
Way juróom ko liggéeyal.
Maa ngi jégalu ci kàddu.
Tubaarkalla, est-ce que am na solo lool Seydina Aline. Dañuy del ci soxna Fatja. Moom nag li ma la waxoon léegi rek, moom xam naa ne moo yenn ci jëwrin soobu woon nañ fi njare, fekk nañ fa yenn ci ay mag, xamal leen nañ leen tamit fii la soxna Seynabou Ndiaye nekkoon. Xam naa loolu du ñàkk nga leeral ko mbokk yi seetaan.
Waaw, ñi ngi ziar soxna Awa Gaye bu baax, ndax am na ay jamono jotoon nañ fa dem ngir xencu gi rek, xencu maam Seynabou Ndiaye, ndax fu ñu dégg daal ku baax koo xam ne jege na maam Seynabou Ndiaye, danañ fexe dem fa ngir sàkku ji fa ay leeral daal. Waaw, jotoon nañ yegg njare tamit. Waa kër gi maam Seynabou Ndiaye daloon, fa mu nekkoon foofu sax soxna si fa nekk mooy soxna Astu Kan. Waaw, moom sët la si Sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Ñoom fi mu nekk nii ñoom ñoo nekk ci kër ga. Jot nañoo dem tamit ci xuur ga, ca guy ga, maanaam fa maam Cheikh daan nekk daal ba mu gënee nekk tout temps si saayir. Waaw, jot nañ yegg foofu noonu lépp. Kër ga nag daanaka dara soppeeku fa moom ci li ñu wax. Waaw, nee nañ ko na mu meloon daal la mel ba léegi, te duñ ci laal leen segam ndigal moom jugagul ba tey.
Muy Njare wàqi.
Njare wàqi la, waaw. Jot nañ dem tamit njare kër Saali, ndax njare wàqi, njare kër Saali ci njare wàqi la nekk. Waaw, daanaka mi ngi mel ne Dakar ñu ne Gueule Tapée wala Médina wala Waaw, foofu la nekk, si njare wàqi la nekk.
Quartier la daal ci misaal.
Foofu nag lañ denc wayjuru Cheikh Ibrahima Fall muy Maam Modou Rokhaya Fall. Waaw, waaye Maam Modou Rokhaya moom njabi la féete woon. Waaye tamit li soxna si wax, li tax ñu andi ko njare wàqi kër maam Seynabou Ndiaye denc ko fa, loolu tamit lu jar a gëstu la. Lan la soxna si liggéey ba am loolu? Loolu tamit jar naa gëstu. Waaw.
Maanaam borom këram ñëw si dëkku cosaan.
Waaw, ñu denc ko fa. Waaw, ñu denc ko fa.
Ñu fàttali ne Cheikh Ibrahima Fall waajuram dafa teel a génn àddina.
Waaw.
Nga xam ne tey mën na ne ay nijaayam a ko yar. Waaw, wax nañ ne sax soxna maanaam Njaay Faat maa ko yar, am na ñu wax loolu. Ne si ay nijaayam ñoo ko yar. Kon dafay mel ne soxna so Njare kon Cheikh Ibrahima Fall ay nijaayam ñoo ko jàngal alxuraan, ñoo ko yar, ñoo ko tërbiya. Waaw.
Waaw, maam soxna Seynabou Ndiaye njare googu mu nekkoon si saayir, jàng na alxuraan ba wàcce ko, ba koy jàngale, soo koy dugg ci néegu sëy si saayir. Waaw, Jéggalu ci kàddu yu bu baax nag waaye.
Jàngale la rek.
Ñaa waaw. Waaw. Laataa muy def loolu noonu bay dugg ci néegu sëy, mokkal na alxuraan ba wàcce ko di ko jàngale. Alim la woon maanaam. Waaw, daan na jàngal, daan na gàggante sax laay wax ay mag ñoo xam ne sori nañ ci alxuraan. Waaw, c'est comme man kéemaan la daal soxna si moom, c'est que moo mën loolu lépp. War nañ ko bàyyi xel daal bu baax. Te li ñuy wax naan soxna su baax mooy jur doom ju baax. La ñuy naan suuf su baax ñu jiifa lu baax, lu baax rek a fa mën a génn. Waaw. Kon maam Seynabou Ndiaye ki fi andi Cheikh Ibrahima Fall ci saayir mënul yem ak soxna yëpp. Waaw, mënul yem ak soxna yëpp daal. Te maanaam comme jamono ji ñu nekk nii, soxna dana maanaam di sëy, ñu jël ko rek yóbbu mu dem kër borom këram. Waaye jamono yi ñoom soxna Jaara, jamono yi maam Seynabou Ndiaye, soxna balaa ngaa sëy yow yaay toog wax la ngay def boo demee. Maam Seynabou Ndiaye nag def na loolu. Nee na moom bu demee biir na ko ne dana andi koo xam ne dana daj àdduna.
Daj na àdduna de.
Daj na àdduna. Ndax la soxna Jaara jaayante ba am Cheikh Ahmadou Bamba, maam Seynabou Ndiaye jaayante na loolu ba am Cheikh Ibrahima Fall.
Cey waa ji de.
Waaw, jaayante na lu wér lu tax mu am ko. Waaw, maanaam nag comme li ñuy wax rek, ay Baay Faal lañ. Na Cheikh Ibra toppee woon sëñ Touba, noonu rek la maam Seynabou Ndiaye di toppee maam Jaara. Waaw, sëñ Modou Ablaye nee na maam Seynabou Ndiaye amul bés, soxna Jaara am bés. Moo tax lépp lu ñuy woote, lu mu mënti di doon, sant maam Jaara Bousso lay doon. Soxna Seynabou Ndiaye mooy sant soxna Mariama Bousso.
Cey waa ji de.
Waaw, lu ñu mënti di def ak lu ñu mënti di soxna jëbb leeraloon na ko itam. Nee na bu ñu mës a fàtte ne maam Seynabou Ndiaye, bu soxna Jaara toogee ci kaw, moom ci suuf lay toog.
Ci suuf lay toog.
Waaw, di ko ziar bu baax soxna jëbb.
Bàjjen Jëbb, waaw, bu Sëñ Asan.
Bu Cheikh Chérif Assane Fall, waaw, di ko ziar bu baax.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Tubaarkàlla. Est-ce que lu am solo nga wax sax, ndax soxna si moom loolu la, xam nga moom li ma la wax rek, day koo xam ne dafa jar a bàyyi xel ci jamono Seydina Alioune. Te jamono ji ñu bëri réere ko. Ndax bi Cheikh Ibra Fall ñëwee jamono rek, dégg naa ci mag mu wax ne lam njëkk a wax mooy indi naa mbër ci làmb ji. Xam nga kon kooku du gone. Daana xamu fu muy bàkkoo nag, waaye indi naa mbër ci làmb ji. Defe naa nag bàkk na ba àddina bi dégg ko. Ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibra moom la ko Sëñ Tuubaa waxoon rek, moom bu ñëpp meloon ne ñoom du ma sonn ëllëg yomal xiyam. Ñu toll fii ñu ne waa kër Cheikh Ibra Fall la, mu ne ndax am mos bu ñëpp meloon ne ñoom de du ma sonn ëllëg yomal xiyam. Loolu nag liggéey soxna see. Ndax soxna si moo liggéey liggéey bu rëy boobu.
Te li koy gën a dëggal sëñ Maamu, moom dem na ba ne bu suñu borom dogaloon it topp ma sëñ Bamba it, ni ma mel laay mel.
Cey waaju
Kon xam nga ni kooku waaye juróom moo ko liggéey bu baax. Beneen ku mbir jëm si maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ni soxna sànq junj na lu am solo. Léppam dafa dëppoog léppi sëñ Bamba. Ndax moom dafa jël léppam ak léppi léppam daal laa mën a wax. Maanaam suñu borom daf ko taw feexal bu doon takkandeeru sëriñ Bamba. Ndax xam nga soxna si li mu wax sànq dafa am solo. Maam Seynabou Ndiaye amul bés. Soxna Jaara moo am bés.
Moo am bis.
Xam nga ni kon seen Cheikh Ibra li ma bëgg a wax, li ma jublu mooy dafa jël léppam dëxañ ko si mbiri sëriñ Tuubaa. Loolu képp la. Te it maam Seynabou Ndiaye liggéeyam wane na ni, su ma juumul, xam naa ne bu ma juumee di ma si jubbanti, mooy ñaar la yor, ñaar yu góor ak seen benn bu jigéen.
Benn bu jigéen, waaw.
Te ñoom ñëpp ku si nekk yaakaar naa ni mbër nga, mun ngaa yilif jamono. Maam Saliou moom bu ñu si duggoon rek, wax dëgg yàlla, ñàkkul ni dinañ si dugg jotaay. Ndax dama naan léeg-léeg sax maam Cheikh Ibrahima Fall ëpp na di wax. Waaye lépp rek ngir wane liggéeyub soxna Jaara si. Ndaxte ki nga xamante ni ni nga ko waxee sànq si woy bi ak Cheikh Moussa Ka, jaaraama yaay Seynabou Ndiaye, li Cheikh Bamba yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Ndiaye, sag ŋàññi rot na yaa texe. Xam naa ne sag ŋàññi rot na yaa texe moom di nga si ñëw bu baax a baax ngir wane ni Sëñ Tuubaa li mu doon jaay, Cheikh Ibra rek moo am njëg gi, moo ko jënd. Te yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam: li ma doon jaay, Cheikh Ibra moo ko jënd. Li ma doon maye, maye naa ko, may naa ko maam Cheikh Anta. Ni mu ko toppee noonu si biir. Waaye lees di mën di xam moom mooy ki jaay, ki jënd moom bokkul ak keneen ku mu mën di doon. Ki jënd nag dafa am njëg.
Te ku ñaan ñàkk, soo jëndee am.
Soo jëndee am.
Boo xam.
Nde Cheikh Ibra li mu ñu woon Serigne Touba, yaakaar naa ni ñaar yëpp daf ko théoriser, daf ko pratiquer. Lu si bëri sax pratique bi la ñuy wax. Maanaam li ñu naan lépp lu Serigne Touba Bind. Cheikh Ibra jëf na loolee. Waaye it yemul si loolu. Benn mbirit Cheikh Ibra dafa théoriser, jàngal ñu bu baax. Soo xoolee si Jazbul Murid boobu, maanaam wax na ci melokaan yoo xamante ne man dama naan boppam la siy léebu, te lépp kenn waralu ko lu dul waajuram wu tedd wa. Ndax dégg nga su demee ba ne nit mënta am ak màgg lu dul dafa ba ak màgg ngir Yàlla. Xam nga ni ba muy doog a ñëw si kër Sëñ Tuubaa loolu la def, ndaxte dafa jël lépp lu jëm ak darajaam, ndax ñëpp xam nañ ni kenn la woon koo xëy ni bu doon àdduna day daje ci loxoom. Baatin gi moom dégg naa ba muy tuut tànk si zahir la tàmbali di ko feeñal. Kon Cheikh Ibra mbër la si zahir, mbër la si baatin, waaye dafa jël màgg googu yëpp daal di koy dëxëj ngir sunu borom. Tey jii ni mujj na sunu borom màggal na ko ngir ndax dafa bàyyi màgg ngir Yàlla. Dégg nga lu mu waxaatee, kenn mënta am taar lu dul da nga ba taar ngir Yàlla. Taar googu yaakaar naa ne moo ko njëkk a ba, ndax ba mu ñëwee sëñ Bamba 3 at yu manqué yooyu nga xamante ni nee na moom la fa tarbiya, yaakaar naa ne Cheikh Ibra sàkkuwul woon wala wutul woon akuk taar, lépp daf ko jaayoon ngir liggéeyal Serigne Touba. Waaye kon loolu daf ko bawoon ngir Yàlla. Tey jii mujj na Cheikh Ibra ku ko gën a taaru, lépp dox wut si ko. Ku weddi laajal tàkkusaanu Ndar ni ñu koy waxee léeg-léeg, nga xamante ni suñ koy wax dëgg dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo taxoon. Waaye kenn mënta am alal lu dul da nga ba alal ngir suñu borom. Loolu la def si kër Serigne Touba, ndax dafa bàyyi alal, bàyyi léppam. Wax dëgg Yàlla, bañ ne ba nga nee nga dépense du fekkante biir këram.
Du fa fanaan.
Du fa fanaan, du fa fanaan Ndax lépp lu mu jor jox na ko Serigne Bamba.
bokk. Muudu Mangara ko waxoon.
Mujj na nit ñi dañ koy rek. Dañ nga fi bàyyi Abdou Niang ba mu fi ñëwee, nee na maanaam si palanteeram boobu, maanaam fa la daan toog, moom fa la jébbaloo ak picc bi nga xamante moom la doon wax. Maanaam li ko fay rang di ko jox par bis kenn xamul mu toll. Ba bërki démb si émission bi dégg nga ki ne ba léegi nii barabam bi mu ngi liggéeyal Serigne Bamba. Mu woon la alal tey jug na wut si ko. Waaye loolu yëpp li ko waral mooy ndey. Ndey lu am solo la wax dëgg Yàlla. Kon soxna maam Seynabou Ndiaye, si juddu gi, si yar gi, si taar gi, si lépp rek moo ko liggéey nag. Liggéeyal ko tey jii ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey gis nga ni mu ko wanee. Tey bu fekkente ne nag ay soxna dañoo laxasaayu taxaw ni dañuy liggéeyal soxna soosu, mooy ni ñu ko waxee woon sànq rek, doon na si jamono ju jafe, jamono joo xamante ni jot na ngir ñu liggéeyal soxna soosu. Ndaxte nag képp koo xamante ni li naan ah doom, képp ku noonu lañ koy waxee sax, bu leen ma xarab, bu leen xarab kenn, xaw ma nu ñu koy waxee noonu daal, ngir wane ni ku amul moom la.
Ku am war na maa sant.
Ku war am war na maa sant, ku ñàkk war na maa xarab, ndax lépp loolu la. Kon dalay woon lépp dafa daje si moom, te bu daje si moom kenn waralu ko lu maam Seynabou Ndiaye. Tey bu fekkente ni ay tout tànk dañoo jóg taxaw ni dañuy xencu soxna soosu, jéem a xool nan lañ koy liggéeyee, surtout ni ma ko waxoon sànq si jamono ji nga xamante ne ak barab bi nga xamante ne liggéeyal ko jafe na. Kon wax dëgg Yàlla duñ def lu dul di leen si encouragé, waaye te ñu gën a dugg si cosaan li, ndax mbir boo xamee cosaan li, fi ngay jaar ëllëg gi dafay yomb trop. Sëñ maam, wax dëgg.
Tubaarkàlla, jërëjëf, jaajëf Seydina Aline. Tubaarkàlla, jërëjëf. Ñoom soxna yi jàmbar lañ, comme gis nga ni ko soxna Fatja waxee ci topp gi nga xam ne doon nañ ko topp soxna si Njare, fa nañu dem fa. Waaye xam naa li ma ko waxee léegi rek pour wane ne soxna Seynabou Ndiaye dafa ànd ak ay bokkam, maanaam Cheikh Ibra Fall dafa ànd ak ay bokkam ñëpp liggéeyal Serigne Touba, nga xam ne dana mën a gën a, danañu gën a mën a dimbali ba liñ mas a liñ daan dégg ci ay jamono, nga xam ne dafay mel ne Cheikh Ibra rek moo ñëw, xëy na bàyyi ay bokkam ñëw topp Serigne Touba. Waaye ni ko Serigne Touba waxee itam mooy defaral ko bokk ay bokkam, mare la ko boromam, seere ci ne comme ni ma ko waxee njariñ ñëpp topp si nañ ko. Soxna Njaay Njare firnde la ci. Dañuy ànd ak soxna Awa Gueye mu wax nu nan la soxna Asta Fall bokkeek maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine.
Bu fekkente da ngeen laaj soxna Asta Fall nag mooy kan, mooy sëtum Njaay Fatma. Maam Seynabou Njaay mooy taawu soxna Balla Njaay. Soxna Balla leen jur, dund 120, ñeenti taaw la am, ñaari jigéen ak yu góor. Kii mooy Njaay Fatma, mu taawlo Balla Fage teg soxna Njaay Njare sa maam. Seynabou Njaay mooy taaw, moo jur Seex Rafal teg ci sëñ Saaliw, caatloo maam Astu Jóob. Maam Astu Jóob la joxoon sëñ Daaru San Njaay, mu taawloo sëñ Usmaan Njaay. Caat mooy soxna bu sa Njaay njox ko Seex Balla Coro, moom sëñ Abdu Mbàkke Mbar ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Kooku mooy maam Astu Jóob caaw mi. Maam Saaliw moo fekk soon Seex Rafal. Waaye maam Seydou bu Njaay nag ak Njaay Fatma mi jur soxna Njaay Njeer mu jur Su Faal sama ndey ñoo bokk ndey ak baay. Kon yaakaar naa soxna Su Faal bu woote ci bis Seydou Njaay, maam Seydou Njaay da koy fekk si. Moo tax bi may liggéey bër bu maam Seydou bu Njaay tàgguma ko kenn, ndax dama ci dem ñeenti paar.
Day sama maam ngir Cheikh Rafal mu jur soxna su Fall, ndax soxna su Fall ka Cheikh Rafal jóg ne maam Modou Lo ak maam Modou Gueye Maaro ak maam Ndiaye Roqe, ni Ndiaye Roqe maam ne ko wal ma Samba Ndiaye wàqe ak Balla Maram, ndax yéen fi say mbokk. Mu ñëw ne ko tey taawlu naa doom joo xam ne musuma koo am, Ndiaye Fatmaay maamam. Ndiaye Fatma nag moo yar maam Cheikh Rafal ak maam Saliou, moo ko yar ca wàqe. Njare kër Sali moom la Sali Mariam Mbuye jur jënd, moo ko moomal boppam. Sali Mariam Mbuye nag mooy maamu Cheikh Rafal. Sali Mariam Mbuye moo jur maam Cheikh Rafal, ndax moo jur maam Sali. Maam Saliou moom nag mooy Sali Mariam Mbuye, moom la tuddee maam Saliou Fall. Waaw, moom lañ ko tuddee, ndax nag bi maam Madou Roqay nelaw daa fekk boobu sama maam Saliou ganeegul àddina, moo tax ñu tuddee ko Sali Mariam Mbuyo ñu jur baayam. Waaye ñoom ñaar ñëpp rek Njaay Fatma leen yar. Njaay Fatma topp ci Seynabu Njaay, ñu bokk ndey ak baay. Seex ra ñi jaay ma maam Seex Rafal ni jaay ma ko yar ak sëñ Saliou ak maam Astou Diop, ak maam Astou Diop. Seex ra leen yar ca waxe waxe waxe. Waaye maam Seex nag moom mi ngi juddoo dëkk bi ñuy wax Njaari Kër Sali, foofu la ganee àddina, fa la maam Saliou ganee àddina. Maam Astou Diop moo ganee àddina waqe. Waqe nag mooy dëkkum ndey bu Seex Rafal moom. Loolu moo tax bés bii soxna Fall di ko woote da koo war, ndax bi mu koy def moom nee na ma ci gémmiñu boppam sëñ Fallou Mbacke am naa ci ndigalam mu di ko wàcce ay kaamil. Ndax man sama yaay Seex sëñ Tuubaa ko tuddal boppam, moo ko tudde jee ay sëtu nag, defe naa mooy caatu maam Jaara, mu tudde ko jee ay sëtu, moo ko jëkk ne neel baa moom soxna Fall mi Seex Rafal jur ak soxna Njaay Njare. Soxna Njaay Njare Awa Fall Njaay ko jur ak Njaay Fatma, maam Njaay Fatma maam Balla Fegey taawam. Soxna Njaay Njare Awa Fall Njaay topp ci, ñu jëlaat soxna Njaay Njare jox ko maam Seex Rafal, moom ci Astu Fall mi defal bis bi tey jii. Kon soxna Fall mooy xeetu Seex Rafal. Dew mi nijaayam la jël muy soxna Njaay Njare, ñu ngi ko jox ci 16 atam. Njaarim la ko fekk si moom, mu ànd ak ñaari càmmeñ ko ñuy wax Mbay Awa Fall ak Abdou Awa Njaay. Abdou Awa Njaay moomu mooy caatu maam Njaay Fatma. Sama maam Seex Fall jël ko jox ko sëñ Saliou, ne ko ne la wéttali nit day ànd ak xeetam. Jël maam Mbaya Fall dend ak moom ak soxna Njaay Njare sama maam ak ku ñuy wax maam Binta Sëy. Néeg bi mu ne ci njëreem, néeg boobu lañ bàddi jaare fi maam Seex Fall yóbbu ko Touba. Bisub altine ci fajar bër sete talaata ñu rob ko fa Touba.
Tubaarkalla, jërëjëf Badiane Awa Gaye, tubaarkalla, xol yëpp nag sedd na moom, tubaarkalla, ndax tey moom wax dëgg bëgg nañ bu baax a baax daal. Xam naa daal soxna Seynabou Ndiaye moom Seydina Alioune kenn xamul lu mu doon, waaye nag ab liggéeyam ndax sëñ Touba daana ko wolu ci njaarim. Xam nga loolu, xam naa duñ beneen yoon sax incha allah danañ ko gën a yaatal. Sëriñ bi daana ko wolu fi ne ñu bëri xamuñu ne daana dem ci Sëriñ Touba, te it sëñ Touba mosu koo sàllawlu. Loolu itam bëgg naa nit ñi xam ko. Mus waaw, maam Seynabou Ndiaye, sama ndey Seynabou Ndiaye la ko daan wax. Am na mel na mag moo xam ne nee na sëñ Touba mas na ko woolu ne ko damay lay laaj tey sunu ndey Seynabou Ndiaye, su ëllëgee yomal xiyaam suñ la dee woo nan ngay xam ne yow la ñuy woo? Nee na mun a teg sëñ Touba ne ko yomal xiyaam diw amu fa, doomi diw amu fa, suñ dee woot naan ana ki daan jëf nangam, kon nan ngay xam ne ëllëg yow la ñuy woo? Nee na ba mu yàgg ndeysaan muy tuur ay xéwal, sëñ Touba ne ko kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey kiy xettali jaam ñi, jugal wu xam ne yow la ñuy woo. Moo tax baatub sañ nga saw ŋàññ rot na yaa texe, looloo ko indi. Xam nga laaj nga ma ko léegi, looloo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ŋàññ rot na yaa texe, su ëllëgee soo déggee ñu ne ana kii ndey kiy xettali jaam ñi, jugal wu xam ne yow la ñuy woo. Moo tax moom te itam sëñ Touba fay na ko, ndax am na loolu danaa ko wax. Te man xaw du ma ne nag amut, waaye li ma gis mooy ci ñu toppoon sëñ bi di ko liggéeyal, mennum Cheikh Ibra Fall laa ci gis ku waajuram nekk Touba. Waaw, ci armée li, waaw, men du ma ne nag amut, waaye moom laa xam ci koo xam ne soxna Seynabou Ndiaye moom ñu ngi ko denc Touba boo rombee
barab bi soxna Awa Gaye mi doon wax moo ko def.
Ma nga moo ko liggéey. Kon loolu tey dafa mel ne Seydina Aline ab liggéey la boo xam ne sëñ Touba fayee nag ko.
Ab liggéey la bay gis nga soxna Awa Gaye dañ koy ñaanal bu baax a baax, yàlla suñu borom gën ko dëgëral, gën ko taxawal.
Amiin.
Di fàttali ne moom kenn la dox diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ni nga ko waxee soxna Astou Fall mi mu doon leeral, Maanaam ni mu bokkee Cheikh Ibra si bépp fànn. Ndaxte soxna Astou Fall moom Cheikh Ibra, sànq maa ngi la koy wax si suuf di la ko laaj naan la maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari soxna Astou Fall la amoon. Soxna Astou Fall bu soxna Njaay Njare ak soxna Astou Fall Mbaar mi nga xamante ni moom la joxoon sëñ Bachir moom Cheikhul Khadim. Kon ñaari soxna Astou Fall nga dégg ko moom soxna Awa Gaye mu ne waaye juram mi soxna Astou Fall jee ay satu Fall, ay soxna jee ay satu, maanaam Serigne Touba moo ko lewu tuddee ko noonu. Nga xamante ni kon dafay tontu rek li ma bëgg a wax. Lenn li nga xamante ni xëy na ak ku réere la. Di wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu wanee ginnaaw ay mbokkam, delluwaatu fa, gisantuwaatu wax ñoom ak lépp lu ñu siy dégg rek, xëy na loolu moom xamuñu nettali yooyu fu mu jógee. Ngir wane ni 1918 ba maam Cheikh Ibrahima Fall demee Njaareem, 18 wala 19, dégg nga ni mu ko nettalee. Si la soxna si ñëw nekk ak moom ci biir kër gi Njaareem. Ba foofu sax la wàccee, ñu yóbbu ko Touba. Ba it Cheikh Ibrahima ndeysaan daa dégg jamono, jàngal ñu it fonk waajur. Ndax ba soxna si ñëwee, dégg nga, teen gi mu ko gasal si wet gi, wut ñu koy toppatoo di ko rootal, wutal ko spécial ñoo xamante ne ñoo koy ëwal, wut spécial ñoo xamante ne ñoo koy toggal ak ñu koy yón doxal ak yónneem. Ndax nag sa ŋàññe rot na yaa texe. Loolu moom texe googu àdduna la tàmbalee. Ndax it moom moo ko liggéey, moo ko jëf. Maam Cheikh Fall ñëpp ñëw nañ dox wut si ko, waaye dara warulu ko lu dul kon liggéey bi nga xamante ne maam Seynabou Ndiaye maanaam liggéeyal na ko, liggéeyal ko ay njabootam bu baax a baax. Xam nga ni li ñu mën a wax rek moom moo di daal soxna Astou Fall moom soxna Ndiaye Njare moom maam Cheikh Ibrahima Fall tontu na ni Cheikh Ibrahima ku jaxasoog ay mbokkam.
Jaxasoo ay bokkam.
Si li mu nekk si Serigne Touba yëpp, diirub li mu nekk Serigne ku jaxasoog ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, ndax soxna Awa Gaye nee na Ndiaye Fatma mi jur soxna Ndiaye Njare ak Seynabou Ndiaye bokk ndey ak baay. Kon kay dafay mel ne kon Cheikh Ibrahima doomi nijaayam la jël. Waaw, tubaarkàlla. Soxna Fatja. Waaw, yéen de xanaa war mën ngeen nag kon wax ak ñi nga xam ne dañoo jóg ngir war a liggéeyal soxna Seynabou Ndiaye, te yéen buntu ngeen ci. Waaw, ndax woote yëpp am na solo, waaye nag am ci ndigal dara jiitu ko ci.
Dëgg la.
Waaw, te ki leen jox ndigal nag mooy lépp, muy Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ndax xam nga moom it ñu ngi koy santaat bu baax te di ko ñaanal.
Mat na ko.
Ndax moom gis nañ muy wooteel soxna Seynabou Ndiaye bis bu am solo ca Touba.
Waaw, ni ko waxee rek, maanaam daara ji lépp ci ndigal la tënku. Ndax laataa ñu koy taxawal dañoo sàkku ndigal bañ jox ñu ci ñu taxawal ko. Waaw, bés boobu nag sëñ Modou di taxawal. Waaw, ñun dañuy am yéene gu rëy te ñu ngi ci góorgóorlu daal. Waaw, ndax mënuñu dippee suñu bopp daara Jazbul Murid waa kër maam Seynabou Ndiaye, te maanaam du ñu yëngu ci bés boobu. Waaw, kon kuréel gi ñu ngi siy taxaw bu baax. Léegi kuréel gi moom doxalin gi lépp ci ndigal la, ma jaaraat lépp ci ndigal la. Waaye fi mu toll nii ay soxna rek ñoo nekk ci kuréel gi. Waaw, ndigal li loolu la, ay soxna rek, ay soxna yu Waaw, góor Yàlla yi ñu ngi suñu ginnaaw.
Kon góor bokku ci.
Waaw, ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale. Waaye daal ndaje yeeg lépp moom soxna yi la. Waaw, ay soxna la yu jàmbaar, yu jaayante lu bari. Ndax boo xoolee kuréel gi maanaam du kër sëñ Modou Ablaye wala Daaru Salaam wala rek, déedéet. Soxna yi toog fii nii yëpp kenn bokk seeg sa morom sëriñ.
Moom mi nuyu sëñ Saliou bu Daaru Salaam.
Waaw, sëñ Saliou, waaw. Waaw, maanaam soxna yi fi nekk yëpp kenn bokk seeg sa morom sëriñ, wala buy amit par benn benn lay doon. Waaw, loolu lépp pour wane maanaam doole maam Seynabou Ndiaye la rek. Ndax soxna si moo njabootee ñëpp. Ku sukk jébbalu si sëriñ Touba nee nañ Cheikh Ibrahima sa sëriñ. Waaye Cheikh Ibrahima moomu maam Seynabou Ndiaye muy waajuram bu njabootewul woon ñëpp tey loolu du am. Waaw, kon taxawaayu kuréel gi loolu la. Wane ne maanaam sëriñ Touba, Cheikh Ibrahima, ñu tedd ñeneen ñëpp. Maam Seynabou Ndiaye daa boole njabootee ñëpp. Woo nañ si ñëpp, xajal nañ si ñëpp, ñëpp a si xaj. Ndax maam Seynabou Ndiaye ñëpp a ko moom. Ñëpp a ko moom. Suñu laxasaay yi sax day wax. Waaw, ñuul gi. Waaw, la njaxas gii nii nii mooy maam Seynabou Ndiaye njabootee ñëpp. Àttan na ñëpp, xajoo naag ñëpp. Waaw, loolu rek la. Waaw, liggéey bi nag moom xam naa soxna Aida dina ko gën a leeral. Waaw, moom dina ko gën a leeral. Waaye daal mooy loolu, bëgg-bëgg yeeg pas-pas yeeg loolu yëpp ñu dañuy sabablu rek. Amuñu kàttan, amuñu doole, amuñu leen, suñu yéene rek la ñuy demee. Yéene gi nag, waaw, comme ni nga ko waxee, góor Yàlla yi ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale sang si. Fu ñu dégg kuréel maam Seynabou Ndiaye, danañ yabal seen ndongo ñëw bokk ci kuréel gi. Waaw, seede gi mi ngi ne soxna yee toog fee ñëpp kenn bokk seeg sa morom sëriñ. Waaw, xam naa moom dina gën a yaatal daara ji ni ñuy doxeek. Waaw, ak xeet googu noonu la ci jëm yëpp.
Soxna Aida, waaw. Su ko defee itam danañu gën a mën a jàppale itam ci ñi nga xam ne Jóg nañ ngir war a liggéeyal soxna si, war a liggéeyal sëriñ bi itam, te xamuñ yoon wi ñuy jaar. Tey ay soxna nag, defe naa yéen ku leen roy moom dana war a mën a tegu ci yoon daal.
Waaw, ni ma koy waxee rek, ci ndimbal gi laay dellu si. Ndax boo xoolee lépp sëriñ bi la. Ndax ku ci nekk am nga loo bàyyi ginnaaw. Sëñ bi moo lay dimbali rek. Jéem la cee boole. Daara ji nag nu muy doxee, daanaka dañuy daje chaque alxames. Jeudi bu nekk gannaaw tàkkusaan. Bu ñu dajee fi mu toll nii amaguñu siège nag. Ndax daal di dox na ci at ak lu topp. Waaye lépp loo gis rek, Wolof Njaay nee na tépp tépp moo gën yuréet. Maanaam ñu koy def ndànk-ndànk ba keroog suñu borom bi ñu gën a ubbil xéewal. Te am nañ ci njort nag. Bu ñu dajee alxames gannaaw tàkkusaan, danañ fa jàng xasida. Ndax ku ne xam ne ay murit lañu gannaaw lépp. Baay Faal gi ñu doon, damay ñëw ci maanaam Sëñ Saaliw wax gi ñu wax suñu cant gi. Maa ngi nuyu waale Baay Faal Daaru Salaam yi organisé woon cant le 2 mai bii passé. Sëñ bi da cee teewoon wax lu am solo. Mu ne Baay Faal bala nga koy doon da ngay doon murit. Bala ngay doon murit da ngay doon jullit. Te pàcc bu nekk am nga lu la ca war.
Jullitoo jullit, murit muritoo murit, Baay Faal.
Muritoo Baay Faal. Maanaam loolay wax ci. Maanaam bu ñu jàngee xasida tamit dañuy wàccee chaque 15 jours. Maanaam ñaari jeudi yu nekk dañuy tëba, dañuy wàccee alxuraan. Jagleel ko maam Seynabou Ndiaye. Te soxna yii ñooy jàng xatmu bi. Soxna yii toog, kenn ku ci nekk. Maanaam bu kii jàngee tey kii jàng. Waaw, dañuy wàcceel maanaam kaamil soxna si. Jagleel ko ko.
Ñii de ñu ngi si tànku soxna si moom.
Déet, ñoo ngi koy.
Gannaaw loolu
ñoo ngi koy dem nañ njare. Njare njare day moom.
Gannaaw loolu itam, ndax ni ko soxna Jëmb Faal waxee, nañuy doon ay ndongo ci kanamu soxna Jaara. Fu ñuy wootee maam Seynabou Ndiaye rek, maam baatu zikrullah dafay jóg. Gannaaw loolu dinañ fa tudd Yàlla. Waaw, ci lépp nag ci ndigal comme ni ko soxna si waxee. Gannaaw loolu itam bu ñu paree def waxtaan, ndax daara itam day dox ci dimbalante, maanaam social. Jàppalante, ñu ñuy xool ci kuréel gi nga xamante ne liggéeyuñ, ñu jéem leen jàppale, xool nu ñuy def waxtaan suñu biir ba loolu itam yemb.
Ñu ci tànk yooyu.
Ci tànk yooyu itam la ñuy dox. Waaw, gannaaw loolu itam dinañ taxawal bés jagleel ko soxna si pour ñu gën koo xam. Ndax daara ji moom mooy ni ko soxna si waxee, ubbil na ñëpp bunt. Keroog ba ñu siyaaree sëñ maam Cheikh Fall moom Serif Assane, dafa ne yaatal leen ñëpp, xajoog leen ñëpp. Daal di ne teg, daal ne yéen sax am ngeen laxasaay. Ñu ne ko ah Fall waaw. Mu ne jox leen ma tur. Am kenn si soxna yi daal ne Fall njaboote ñëpp. Moom daa mel ni loolu sax da koo def aal. Ndax dafay ñëw ci wax ji nga wax na maam Seynabou Ndiaye kenn du moom. Saw ngaa ñu rot na yaa texe. Googu sëñ Moussa Ka wax ko. Maam loolu lay firndeel, dafa njaboote ñëpp. Daara ji nii lay doxee nag, noonu moo leen ko waxee. Te di ci xajal ñëpp nag. Te it ñu xam ne tam lépp ci kaw ndigal lañ ko amee. Ndax laata ñu doon Baay Faal dañoo tënku ci murit, tënku ci njulit. Te ku ne xam ne ndigal moo yóbbu fu ne. Moo yóbbu fépp fépp fu ñu bëgg a àgg.
Sëñ Tuubaa dañ ne laa tafalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni.
Loolu wér
Kon maanaam ndigal moom ci la lépp xaaj rek. Donc kon ba ngeen ci nekkee, xam naa ne moom doo leen def si lu dul ndigal.
Alhamdulilah.
Est-ce que am na solo tubaarkàlla. Ñoom moom seenu doxin lépp defe naa ku leen fekk fañ ne sax loolu moom da nga ko gën a mën a firndeel. Parce que ñoom ci la ñuy dox guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Xanaa di ñaan Yàlla ngeen am ci tawfeex. Tawfeex ki ngeen koy defal ndax itam comme ni nga ko waxee waaw.
Sëñ Maamu daf ma daaneel ba mu ma waxee ne ma 15 fan yu nekk dinañ wàcc alquraanu karim. Te buñ koy wàccee ñoom soxna yi ñoo koy xat.
Ñoo koy xat
ngir wane ne ñoom seen biir ñoo koy jàng. Ndax loolu du ma ni ndokk alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ko tàmbali woon dégg. Maanaam mu siiwaat si suñu jamono ji ba ñu taxawalee daara ba maam soxna Jaara bi nekk sa Poroxaan.
Poroxaan.
Tey ji bu fekkee dañoo doon ay soxna ni dañuy liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, njëkkalee ko si alquran. Kon yaakaar naa ni ñu ngi jéem a roy maam Seynabou Ndiaye, ndaxte nag suñu borom ba mu naan atiyo laa wa atiyo rasul, topp leen Yàlla, topp leen yeneen yi. Te yaakaar naa ni mbir moom boo koy topp da nga koy nangoo roy. Kon ñoom bokkuñu si ñi nga xamante ni maanaam dañ naan dañuy liggéeyal maam Seynabou Ndiaye rek. Dëgg la, doxantu yi dem xooliwaat njeexintal yi baax na ndax dina leen gën a soññ. Daje naam naan kafeeg yooyu baax na ndax dina leen gën a soññ. Waaye bu fekkente Dañoo jël seen tànk yi jëm ko teg fa soxna si tegoon tànkam ci sol lu jot, ndax soo leen gisee ñoom ku si nekk mu ngi sol laxasaay loo xamante ne wax dëgg Yàlla da ngay xam ne ñii wax dëgg Yàlla ñu ngi si tànk yu baax te bëgg nañ lu baax. Nga gis mbooloo mi nekk ak ñoom, foo leen fekk koo si gis mu ngi yor sa kurus wala mu ngi yor sa dollu xasida di tëral alquranu karim. Wax dëgg Yàlla duñ def lu dul ñaan suñu borom lafal leen cat te ñu gën a sax si liggéeyal Serigne Touba gi, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Ibrahima boo koy liggéeyal nii rek nga koy liggéeyal, ku la gis xemmem liggéey bi ba yaakaar naan du xaar ngir nga soññ ko si sax, sa doxalin lay xemmem ba mën a tabbi, te ñi ku leen gis xemmem seen doxalin ngir mën a tabbi si liggéey bi.
Tubaarkal, loolu lu wér la sax, ndax itam daanaka ni ñuy doxee rek mooy doxinu soxna si. Ndax it soxna si li ma la wax ne soo gëstoo ñi ko xam ne njare lañ bokk, danañ la wax ne rek su fekkee ne xam-xam rek ci ñoom la dëpp. Waaw, ndax dégg naa ci benn ci borom xam-xam mu wax ne ab njare njare ko bu njëkk soo masaana jaar ci toolam for fa benn bantu gi tax te mayu la ko, boo ko neexee mën nga caa jaare alko. Wax nañ ne benn chef de canton mos sa ñemee teg tànkam njare di fayi su lemp. Yooyu Cheikh Ibrahima Maam Sali dafa ne amul chef de canton mu mën a dugg njare, mos a dugg njare, ñi mu wuñ ko sax. Waaye bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee topp si Sëñ Touba, Maam Saliou ñëw at mu njëkk ma, nee nañ chef de canton ñëw na fa, waaye keroog waa njare dañoo dajaloon na ko bu fi dellusiwaat. Waaye bañ noppee nag ñu waxtaan ci seen biir ci tënk rek, wax ne tariixa bu ne doomi njaraa nga fa tekki, nañ leen yónnee ci tariixa yi. Ñu yónnee ba am ku ñu yónnee ci kër Serigne Touba, mu fekk fa Cheikh Ibra Fall. Ñu ne ko lu mës a xew njare xew na fa, mooy chef de canton mosu faa dugg, te ren am na chef de canton bu fa ñëw di fayu si lemp. Cheikh Ibra na lu ngeen ko wax, lu ngeen ko wax? Ñu ne ko nee nañ ko doo delsi. Mun a juum ngeen. Waaw, daan ne dana delsi, daan ne su ngeen demee di leen wax lu ngeen man te koy def, ndax ñàngaay gi nekkoon ci yéen ba lu ngeen wax nit du ko ñëwee, mooy negge ma newoon ci yéen te wuyu ji ma sëñ Bamba. Daana waaye yéen ak ñëpp a yem, képp ku bëgg a ñàngati ba loo wax nit du ko ñeme, kaay jébbalu, ndax ñàngaay ga indi naa ko jëbal ko sëñ Bamba. Moo tax ci maam Seexum sëñ Seex Fall Mboor ma dégg mu naan waa njare ñàng gañ amoon leeram guree gën a boon ba seen dara rek a taxoon kon namatee ñàng na ñëw. Loolu mbir la. Waaw, kon nag waaw loolu la gis naa Ousmane Diagne Mboor di ko wax. Loolu la, kon ñàngaay googu moo nekkoon njare. Njare nag ñu yàgg am ndimbal lañ. Ndax ni nga wax sëñ Daaru Assane Ndiaye fa la bokk. Ndax maam Astou Diop tamit wax nañ ne waaw jigéenu maam Cheikh Ibrahima Fall moom lañ joxoon sëñ Daaru Assane. Am na ca ak njaboot, ñu ngi ziar waa Daaru Ndiaye gépp. Kon Cheikh Ibra fu baax la bokk. Ñu baax la bokkal. Ndax soxna see ko ca boole. Ndax moom moo bokk njare. Te li ma la ko waxee mooy maam Modou Fall Roqee mos ta tàggale ko moom Seynabou Ndiaye. Ndax waaye nag dafa teel a génn àddina. Ndax wax nañ ne bi Cheikh Ibrahima nekk tuut tànk booba waajuram wu góor dafa tawatoon. Ci foofa la génn àddina, waaye ñi yaayam moo ko yar, moo ñoo ko defal lépp. Kon moo tax Cheikh Ibra bi mu ñëwee njaareem, bi mu liggéeyee la Serigne Touba nag, bi mu leen bàyyee njare ñëw topp Serigne Touba ba ànd ak Serigne Touba, ndax Mbàkke Kajoor gam ko fekk 20 fan ci weeru koor yooyu mu ko jox boppam. Bañ jógee fa diir bu gàtt sëñ Mor Anta Sali ba mu nelawee la Cheikh Ibra ñëw, xam nga. Gannaaw si bi lañ jógee ñëw Mbàkke Bawol, diir bu gàtt ñu jógee fa ñëw Daaru Salaam. Ba na ko sëñ Touba yebale ci géej gi, na ko sëñ Touba yebale Ndar, sëñ Touba fekkaat ko fa dem ci géej gi bàyyi ko Ndar, Cheikh Ibra des Ndar. Ba bis ba mu ko siyaar see siyaar bu rëy boobu, ba diggante Ndande ak Cees ak ba ni mu ñëwee njaareem nag, sëñ Touba jox ko ndigal, ci la daal di dem jëli way juróom indi ko mu dëkk ci moom. Boo demee ci biir kër ga, defe naa boo duggee teen bi nga njëkk a gis ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, moom foofu laa dëkk. Waaw, moom soxna Awa Gaye mi këram ak suñu kër a sës, foofu lañ dëkk. Léegi nag kër googu boo duggee ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi wàccee liggéey ci kër Cheikh, yaa ngi njëkk a jot teen bi nga xam ne sëñ Ablaye Yakhine Diop, Ablaye Yakhine bu Thiès moo ko gasoon, moo ko gasaloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom ngay njëkk a jot boo duggee. Boo jàllee ci biir muy keesu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, nga xam ne kees gee nekk nii mooy baraagum ndànd ba fa ñuy wax baraagum ndànd bi, nga xam fa la wàcc bi liggéey. Foofa boo demee bâtiment bi mu wàcc bi liggéey ngi nii.
Baraag boobu mooy bi mu photo.
Baraag bi mooy bi mu fotoo, baraag boobu ma nga fa, sëñ Cheikh Fall ndigal moo ko yeesalaat. Tiwil yi rek lañ dindi jóg ko, yaa ngi koy gis foofu ci biir kër ga, ñu defaat ca seng ca kaw, waaye dara soppi waatuñ ko ca. Bant yi ne ci gannaaw Cheikh Ibra sax bu taxawee ni photom bi ba tey bant yaa nga fa. Boo dee nañ la wax ne la fii la kees gi la daan fatoo, fii la ko sëñ Tuubaa fekkoon, fii la wuy jee woon boromam ci biir. Boo dugg boo jàllee nag ci wanagu soxna yi moo doon néeg maam Seynabou Ndiaye. Foofa lañ nekkoon. Nga xam ne soxna Ndiaye Njare mii muy wax, wax nañ ne ak soxna Fati Fall Ousmane mi jur maa ummi Fallum Cheikh Ibra, bokk nañ ci ñu mujj ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne ñoom demuk Cheikh Ibra ci kër ga la leen fekk. Wax nañ ne sax ñoom ñaar la maam Saliou Fall njëkk a jër ci ndonu gannaaw Cheikh Ibra Fall. Xam nga maam Saliou lañ leen joxoon.
Waaw, loolu itam firnde nañ ci. Maam, waaw, maam Fat Fall Ousmane moo jur maam Oumy Fall. Moo fi bàyyi woo bu yàggut. Maam Oumy Fall moom itam, waaw, moom Cheikh Ibra ko tudd, moom moo soxna Astou Fall mii, moom itamit sëñ Touba ko tudd te sëñ Touba ko daal Alxuraan, mooy wayjur soxna Awa Gueye. Kon ñoom ñëpp ay bokkam lañ. Kon daal li foofu li ciy firnde rek ñu mën a xam Cheikh Ibrahima Fall fi mu bokk ak ñi mu bokkal, waaye tamit yow mi nga xam ne fa la tegu woon, ndax doomi baayam muy Modou Fatma Fall wax nañ ne moo ko njëkk a tàllal loxoom. Koroog dégg nga baayam di ñang wax ne ba mu ko ne foo jëm, mu ne ko ki may seeti ba doonub jant mën a fenk na, mu ne ko boo ko gisee noo koy def, mu ne ko jébbalu jox ko sama bopp, daf ko ne xaaral ma def ko ci yow. Ba mu jébbaloo ci moom la ko Seera Fall ne ko da nga maa bëgg a nax, waaye boole naa sa bakkan ak sama bakkan dénk ki ma wuti te gisaguma ko. Loolu pas-pas la. Moo tax ñëpp a ko topp si waat, ñëpp a ko jox seen bopp, njareeg wàqeeg njabeeg ñëpp topp si nañ ko. Waaye loolu lépp nag la sëñ Tuubaa waxoon lay dellu si waat. Ibra Fall daa bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, bàyyi boroomam. Loolu nag waxin la, jàpp ma ba am ma, ndax bàyyi boroom itam boo gisee mu wax ko mooy koro bi ko sëñ Tuubaa ne rëdd wi ku jéggi dem sawara, ñu bëri teewe nañ ko te jéggiwuñ ko. Bi Cheikh Rafal ñëwee bi ñu ko laajee daf na rëdd wi la rëdd ci buntu néeg ne bu ko kenn jéggi, daf ko jéggi moom fekk ko ci biir. La ko sëñ Jeex na, tonni mëq na moom loo masaa lu sëñ Tuubaa masa rëdd mu tonni ko mëq.
njëkk a mëq sax.
Même boo masaan a toog ak moom sax, ma ngi nee nañ boo masaan toog ak moom la sëñ Tuubaa mii rëdd ci suuf daf lay tonni mëq ne la sëñ Bamba kenn du ko rëdd ci suuf. Pas-pasam foofu la tolloon. Moo tax bis bi ko sëñ Tuubaa ne ko te bis ni ki tey mën nga maa bàyyi te du wàññi sëb cër dara, daf ko ne yàlla na ma ci yàlla musal. Mu ne ko xanaa xamoo ne bu la neexee ma wutal la teen defal la ci sa lépp, sa lépp na ci nga bañ maa nga di ko naan te bañ maa gis te du wàññi li nga war a am dara. Cheikh Ibra Fall ne ko Mbàkke teen day te ku ne ci ndox ma du jeex. Kon pas-pas bi ak yéene ji ak jàpp gi Serigne Touba Cheikh Ibra Fall la. Moo tax buñ dee damay wax ne su fekkee ne jàpp Serigne Touba képp la ñuy wax, Cheikh Ibra Fall képp a ko def. Waaw, moo tax mu ne woon yombal xiyam suñu nee naxee mbaay ma rek may ñàkk. Defe naa loolu wér na ci ne ñun ñi nga xam ne dañuy war a liggéeyal Serigne Touba, war a liggéeyal Cheikh Ibra, waaye war a roy soxna si it nag, du jigéen dong ko war a roy de. Seydina Ali, ñun ñii di góor sax dañoo war a roy soxna si, ndax jëfi góor la daan. Xam nga ne indi naa mbër ci làmb ji ba Cheikh Ibra Fall door te maam Saliou mi nga wax léegi firnde la ci, ndax ñaar la amoon. Bala dana ci kanam tuuti. Waaw, defe naa sax gars yi ñu ngi ci ligne bi, ndax soxna Aminta Fall yaaram ñu ngi koy ziar, moom nee na woon day teel a.
Bala ñuy dugg si ligne bi, dafa am kàddu yéeme boo xam ne borom Touba Lo dafa ko wax.
Waaw.
Yaay ñag bi Cheikh Bamba ñagee murit yi.
Waa ñu la ñàgg yàqu.
Yaa moom ruuy.
Yaa moom ruuy. Bisimilah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Bisimilah.
Allo.
Bisimilah.
Waaw, kooku du soxna Aminta.
Wala madame Lo Almadi, waaw.
Soxna Aminta Fall.
Ñu ngi leen di ziar de.
Yàlla na yàlla nangu siyaar.
Kontaan nañu lool lool lool, loolu wax sax suñu mbégte bu
ñoo gën a bég de.
Ñu ngi ziar sëñ Badara Ndim bu baax. Allo.
Jërëjëf Fall, ñu ngi lay ziar bu baax Fall.
Allo.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay dégg.
Bisimilah.
Ah, man dama amul retour moo tax.
Ah, amul retour nee na.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, kontaan nañ trop. Ñu ngi ziar soxna yooyu.
Tubaarkàlla.
Ndax soxna yooyu seen ziar ci boppam ak âge bi ñu am, mënuñoo am yeneen hobby ak yeneen phobie ñu ngi koy waxee ci tubaab. Waaye ñoom dara taxu leen jóg lu liggéeyal maam Seynabou Ndiaye.
Soxna Aminta Fall yaaram. Doon soxna Jëbu Mbay mu sëñ yaaram Mbay. Waaw, ñoom itam alali Cheikh Ibra Fall la, ndax moom it foofu la bokk de. Ndax xam nga maam Seynabou Ndiaye tubaarkàlla. Bisimilah. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Maodo Ndaw.
Waaw, bisimilah kooku.
Baye Fall ñu ngi Yoff.
Baye Fall ñu ngi siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Yàlla yàlla nangu siyaar.
Siyaar bu baax.
Da ngay sori télé bi tuuti, déglu ci téléphone bi.
Waaw.
Waaye te yëkkati kàddu bi tuuti.
Di siyaar bu baax soxna yu baax yooyu ngeen dalal.
Tubaarkàlla.
Di rafetlu émission bi, di siyaar sëñ Aline Badara Ndim moom. Ginnaaw buñ siyaaree sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak Alxaaji Cheikh Sidy Mokhtar. Yàlla guddal seenu fan te wéral leen ak mboolem fu setub sëñ Touba ne ak bu maam Cheikh Fall.
Amiin amiin.
May siyaar sama sëriñ sëñ Mbàkke Ngunda Fall, di siyaar sëriñ Cheikh Ndigal ak Cheikh Bachirou Fall alxuraan ak mboolem seti maam Cheikh Fall yépp rek. Di ñaanal soxna yooyu ak yéen ñu leen dalal, Cheikh Fall teg leen loxo. Ndax Cheikh Fall képp kuy yëngu ci ay mbiram, yàlla dimbali na la, kenn mënu ci yow dara. Émission bi dafa am solo lool ci man, sama xol sedd na ci lool. Ku mel ni maam Seynabou Ndiaye nag, moom yàlla moo nu ko baaxee, dimbali nu ko. Jigéen bu melee na war a mel rek, yàlla foog yëfam wàcc ci moom. Muy maam Cheikh Fall.
Ñu ngi am mbégte lool ak xol bu set. Te di leen bàyyi xel bis bu Yàlla sàkk, su ngeen nu déggee ak su ngeen nu déggul yëpp, ndax man Cheikh Rafal rek laay dund. Soxlawuma leneen, bëgguma lenn, maam Cheikh Rafal rek laa bëgg. Ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen ñaanal.
Tubaarkalla.
Di ñaanal soxna yooyu. Yàlla guddal seenu fan te wéral leen ba li ñuy dox mat ak jàmm. Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, tubaarkalla. Baye Fall ñu ngi Yoff, ñu ngi ziar bu baax waa daayira kuréel auditeurs yëpp nag, ñu leen di ziar ak soppe yeeg ñëpp. Di ziar waa Colobane, waa HLM ñëpp. Bisimilah. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, Seydina Mamour.
Waaw, kooku.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Waaye di siyaar Seydina Alioune Badara.
Jaajëf.
Di wax ne Baye Fall auditeurs yi Touba Guédiawaye, mbaarum Serigne Saliou mooy woote.
Tubaarkalla.
Di wax ni soxna yooyu noonu toog. Du ma leen wax waaw kumba, waaw góor laa leen di wax. Ndax jigéen su ma nee góor, su déggee waaw góor wàcc na.
Tubaarkalla.
Te barke Cheikh Ibra ay jigéen ñu man góor lañ. Ma di leen wax ni nañ sedd li seen lansaay. Te fi ñu teg seen tànk buñ ko tegg benn yoon. Te xam ni foofu képp la. Mamour, bu ko defee damay ñëwaat ci yéen. Yaa ngi Seydina Alioune. Nga xam ni yéen Baye Fall yëpp dañ leen di safoo. Dara ji Cheikh Ibra, ndax yéen da ngeen di siggil Baye Fall yi. Ndax ku leen ni jàkk ak Baye Fall rek lay gis ci yéen. Te dañoo toll foo xam ni ñëpp dañoo war a xam kan mooy Seydi Ibrahima Fall yaakaari jaam ñi. Ndax damay la Seydina Mamour. Serigne Touba dani.
Waaw.
Cheikh Ibrahima mel nam xel képp lam te man Ahmadou la daj. Te dama ni sukk jébbalu Cheikh Ibrahima Fall képp a ko def. Keneen ku sukk jébbalu ci ndimbalu Cheikh Ibrahima nga jébbaloo. Barka Cheikh Ibrahima Fall. Ki nga xam ne moom Rasulullah bu mu riiñaanee nga xam ne Seydina Jibril la àndaloon. Seydina Jibril moom moo àndoon ak maam Cheikh Fall bi mu jébbalu. Nañ ko bàyyi xel. Kenn du Cheikh Ibra. Lépp mooma.
Waaw.
Te Seydina Mamour yàgg na laa dégg nga naan Cheikh Ibra yoon la wu jub xaj jub xoj. Sës rek yaatu kap. Képp ku ci jaar àgg. Te damaa bëgg ñu bàyyi xel ne ëllëg Serigne Touba day toogee ne moom pere na yàgg na. Lu koy ligganti ku Cheikh Ibra koy ligganti te wax nga ko ci sa biir wax. Barke Cheikh Ibra Fall. Kon nañ xamaat ni Cheikh Ibra noble la. Cheikh Ibra le meilleure référence du monde moom la. Le meilleur référence de l'islam moom la. Ndax dama ne la li nga xam ne paaka bii rendi Iblis. Cheikh Ibra ko yar. Soo mënee nu mu tudd ma wax la ko mooy nangu. Barke Cheikh Ibra Fall. Waaye nag li nga xam ne mooy bégal Iblis mooy rëy te loolu nekkul ci Baye Fall. Soo rëyee rek moom bokk nga ci Iblis. Waaye soo nangoo lépp lu doxañu ci ab jullit ak murit day daal di ñëw ci yow. Kon sëñ Mamour, ñu ngi leen di siyaar ba amul commencement waaye amul yemu waay. Ñu ngi barke Maam Cheikh Fall ñu ngi leen di safoo bu baax a baax a baax. Di leen xam ne lépp lu ngeen dund doyut. Santaan na ngeen ko dund. Ñu teg 11 at. Te Yàlla bu ci ordonnance génn ci doole Cheikh Ibra, te Yàlla na seen xam-xam dooleeku, Yàlla na seen wér yokku, Yàlla na seen xéwal dooleeku ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañ leen di bàyyi ak sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi. Gaa yi nag nañ dugg seeg sëriñ bi, génn ak sëriñ bi.
Tubaarkal am na solo lool. Di la ziar bu wér, di ziar waa foofu yëpp, di ziar soxna Jabbu mu Serif Assane, bàjjen soxna Fall jëgg, ñu ngi koy ziar. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Maamu Ndaw.
Waaw, bismillah.
Soxna Joor ba bëgg Fàllu. Man soxna Joor ba bëgg Fàllu Touba Guédiawaye.
Tubaarkal.
Maa ngi leen di siyaar bu wér a wér. Di siyaar sëñ Aline Badara Ndim moom.
Tubaarkal.
Di siyaar soxna yi nag, xam ne ñun jigéen ñi am na ndam. Ndax soxna yooyu rek doy nañ roy waay. Ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér.
Amiin.
Te fi ñu jàppit ñoo ngi ñaan sa borom dëgëral leen ci ba ñeneen soqi koo ci ñoom.
Amiin barke Cheikh.
Ndax soxna Seynabou Ndiaye moo fi am loo xam ne jigéen jeneen yomb koo am. Muy maam Cheikh. Damay wax ni jaajëf Cheikh Ibra Fall. Lamp bi Cheikh Bamba Taal moom rek a tàkk bay bérëx, keneen ku ñëw moo ko jëf. Te loolu mooy li am. Maa ngi leen di ñaanal, di leen sàkkul ñaan sëñ Tuuba ak Cheikh Ibra mu jàppale leen bu dëgër a dëgër. Di sant nag sëñ Aliou Thioub mu def émission bii nga xam ne ñëpp ci kontaan. Maa ngi siyaar Baye Fall auditeur yooyu génn léegi, di siyaar kuréel Lamp Fall yëpp ak soppe yi. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Tubaarkalla.
Jërëjëf soxna, sant nañ bu baax a baax, am na solo. Di ziar mboolem ñuy bàyyi xel jotaay bi, 88 628 19 07. Su fekkee ba tey am na ku taxaw ci ligne bi, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna Fatou, man la Wali Fall.
Wàññil télé bi tuuti.
Soxna Fatou.
Soxna Fatou.
Waaw, man la Wali Fall, maa ngi ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Soxna Wali Fall.
Son ah Fall jaga yaaram.
Ñu ngi rafetlu émission, waxtaan wi neex na lool.
Dëgg kay Fall, ñu ngi ziar bu baax Fall. Sëñ Modou Ablaye.
Ah, tubarkalla, di ziar bu baax soxna Wali, tubarkalla.
Ñu ngi ziar bu baax.
Di ziar bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall, Baye Laat Fall. Fàttewuñ njabootu sëñ Modou Ablaye gi yëpp. Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar suñu Badara.
Yàlla na Yàlla nangu ziar kooku.
Seydina Ousmane Touba Ouest Foire.
Yëkkateel kàddu gi.
Seydina Ousmane Touba Ouest.
Seydina Ousmane Sarr Touba Ouest Foire.
Ah, tubaarkàlla, Seydina Ousmane.
Ñu ngi ziar baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar bu baax.
Daa am mbég bu baax a baax, mbég mu rëy, kontaan nañ baax ci soxna soos ñooñu xam ne ñoo ngeen ci plateau bi.
Tubaarkàlla.
Ndax xam ne dégg sëñ Bamba ak Cheikh yi rek am solo. Ñu ngi leen ñaanal.
Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Seydina Aline, xam naa balaa keneen dugaat. Dafa mel ne defin ne. Tubaarkàlla, am na ku ne ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Bisimilah.
Waaw, si maam.
Waaw.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Yëkkatil kàddu gi kooku.
Ma ni maa ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yaakaar ne Badara Mbine moom.
Tubaarkàlla.
Man la moom liggéey sëñ Ousmane sëñ Abdou Sakko Fall. Waaw, maa ngi leen ziar di ñaan jëlul ma bii. Bii moom wax dëgg Yàlla taw feer na lool. Ndax jigéen ñi ngeen invité foofu ay royukaay la. Ndax ku leen xool seen muuraay ak seen jekkaay ñoo ñu toogee. Xam ne ñi ñooy star sëñ Tuubaa yi. Ñoom ñu ngi leen ñaan bu baax.
Tubaarkàlla.
Ak Cheikh Ibra.
Jaajëf.
Aliou Mbaye ne ñu ngi ko ñaan bu baax ak sëñ Mamadou moom.
Jaajëf.
Jërëjëf jërëjëf.
Jaajëf. Tubaarkàlla, moo doon ki mujj ci ligne bi. Tubaarkàlla, di ziar bu baax nag waa Lamp Fall, ñoom itamit dañ leen di ziar, surtout soxna yi. Soxna Maam Jaare Cissé, soxna Alima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Soxna Ndeyata Diop, fàttewuñu leen. Di ziar soxna Yaadi ak mboolem ñi nga xam ñi ngi fi. Ñoom it waaw, soxna Aminta Mbaye, ñoom ci Baye Fall lañ bokk. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp nag. Soxna Momi Ndiaye, fàttewuñ ko. Waaw, tubaarkàlla, sëy naa lit dafa mel ne nag soxna yi moom tey indi nañ lu leer nag ci seen doxalin.
Képp képp wax dëgg Yàlla.
Ci roy soxna si. Waaye defe naa képp kuy soxna na te ne ci Ndakaar war na leen a bàyyi xel.
War na leen bàyyi xel, ndaxte mooy li ñu wax sànq rek. Maanaam soo xoolee seen ko toogil ak seen doxalin ak kàddu gu yaru gi nga xamante ni maanaam li Cheikh Ibrahima di wax may taalibe, loolu moom ñoom ñii dakaa firndeel. Te loolu nag day wane ni mbir mi moom du góor du jigéen, ku nekk war nga see mën a jariñu. Ndax bu ñu fa nañu fàttaliku kàddu Cheikh Ibrahima gi mu waxoon ba muy dem si gasum raay gi. Ñu dégg léeg-léeg nga koy wax lu bari sëñ Mamour. Mooy yaa doom liggéey sëñ Bamba bi, ku si yebal sa doom bu ñëwee di sa baay, ku si yebal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër. Waaw, kon ngir wane ni liggéey sëñ Bamba moom, liggéeyal Serigne Touba amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, amul it retraité. Waaye liggéey ko na la Cheikh Ibra dimbali, Serigne Touba dimbali la ba nga liggéeyal ko ni ñu ko war a liggéeyee. Soxna si nag moom yaakaar naa ne wàcc na, soxna maam Seynabou Ndiaye. Ndax léeg-léeg sëñ Mamour dañ naan diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, li Serigne Touba wax si Cheikh Ibra rek, suñ sa jëlee ñaar rek, nee naa loolu rek daanaka doy na ngir wane liggéeyal soxna maam Seynabou Ndiaye. Toog naan ko ah doom Ibra Fall gërëm naa ko, Ibra Fall gërëm naa ko. Yaakaar naa ne dégg nañ ko si nettali. Serigne Touba wax na ko lu bari ci ngërëmal Serigne Touba nag, yaakaar naa ne ku nekk moom ngay sàkku. Toog di wax Ibra Fall gërëm naa ko lu bari. Ibra Fall it li ma ko defal, maanaam bu fa xawee fu ma ko aj, bu fa xawee ko woon ba keroog yomal xiyaam du laal suuf. Xam ngeen ni kon Cheikh Ibra am na cër bu baax a baax si Serigne Touba. Waaye Cheikh Ibra li mu wax ne ah doom liggéeyal Serigne Bamba kat, yaakaar naa ne ëllëg bu ñuy fay ñi doon liggéeyal Serigne Touba, ku fa taxaw di tàllal maa lay fay wala doo fayu, nga xamante ni kon Serigne Touba cëral na ko bu baax a baax. Waaye loolu yëpp kon maam Seynabou Ndiaye moo ko liggéey bu baax. Xam nga li ma doon wax sànq si wayu borom Touba loogi dafa yéeme loolu sëñ Mamour. Te loolu ku nekk mën nga si jàngatee ni Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Mooy nee na ko yaay ñag bi Cheikh Bamba ñagee murit yi, ah waaju la ñag yàqu yaa moom ruuy. Loolu moom wax dëgg Yàlla ku nekk war nga see mën a méditer ngir Cheikh Ibra xel du ko xalam. Waaye képp ku bëgg a jariñu si moom.
Mooy waxi sëñ Thierno Diaw ji rek, waxi sëñ Thierno Diaw ji, kun na fadilak.
Jeex na tàkk.
Waaw, loolu la.
Sëñ Maodo Wallaay wallaay wallaay.
day tënk lépp. Loolu tubaarkàlla am na solo. Loolu kenn ku dib taalibe ku ne rek dafa mel ne sa pas-pas mooy roy ci loola. Waaye fexe yi tamit ba xam xeeñtul doxin wa nga tegu ci, ndax Cheikh Ibra moom la ko waroon diggante ma Serigne Touba lépp def na ko.
Te it mag ñi toppoon Serigne Touba ñëpp, kenn ku ci nekk bàyyi woon nga ko xel. Dégg nga wax ji nga wax léegi, borom Touba lu wax na ci moom lu bëri. Te loolu mooy wér, ndax Cheikh Ibra Fall moo ñàkk yoon bi. Waaw, moom moo ko yor. Moom mboolem loolu ñu toppoon Serigne Touba ko seeral. Mboolem ku àndoon Serigne Touba di liggéey seeral nga ko loolu. Ndax dégg nga sëñ Thierno Diaw la mu ñu waxoon. Nee na kun naa faddi naka baat boobu la ca sëñ Mat Diaw Paxa jublu mooy ñun ñëpp yow la ñuy roy. Te sëñ Abdou Karim Touré ñoom wax nañ ma loolu. Dégg loolu mooy firnde li. Waaw, kon defe naa loolu dañ leen mën a indi leeral sax.
Waaw, moom kañ sant bu baax rek. Tey sant, ndax soo xoolee maanaam njabootu Cheikh Ibra gi. Xam nga tey sax ndeysaan soxna yi ñoom ñoo ñu tax a jóg, waaye gis nga xolal njabootam gu jigéen gi. Maanaam ni ñu mun naa ni sax dañu dëppook njabootu Serigne Touba gu jigéen gi. Ndax sànq dégg nga sànq soxna yaa Awa Gaye moom soxna Astou Fall wax lu am solo ni ànd naak waajuram si kenn si leeru Sëñ Bamba yi si jigéen ñi. Waaye ba ñu ñëwee kat soxna Astou Fall dafa bëgg a toog si suuf, soxna si insiste ñu ko da ngay toog si kaw. Mun ko mukk duñu toog si kaw, ndax dañoo jël sunu ko, dañoo doon seenu njaam, dañoo jël seenu ngor jaay leen. Waaw, mu ni ko nag da ngeen a gore di wax loolu rek, waaye lépp seen waajur la di so maam Cheikh Fall. Nga xamante ne kon Serigne Touba delloo na ko lépp, moom lépp lépp nag. Loolu li koy war mooy ki ko liggéey mooy waajuram wu jigéen di soxna maam Seynabou Ndiaye. Yàlla na ngeen làq ngërëmam, nu làq ngërëmam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey sant bu baax nag soxna yaa Awa Gaye, ndax nag moom fi waajuram bu baax wi tegoon tànkam, mu ngi fay teg tànkam bu baax. Gis nga li mu liggéey Touba si barabu soxna maam Seynabou Ndiaye bi, ak dégg nga kaddu yi am solo yi ko Serigne Saliou waxoon ni ko loolu de loo si am si tuyaaba nag ma si sédd. Mu gore ni ko bu boobaa lépp lu ma si am dama la koy delloo si tuyaaba. Kon nag moom bu taxawee di liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, di liggéeyal waajuram liggéey bu am solo bi nga xamante ne tàmbali woon na ko fële ca Njaareem, nga xamante ne da doon fàttali ko bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbee Touba. Xam ne bis boobu mu ngi koy taxawal si Njaareem ba léegi moom soxna Yaawa Gueye. Yàlla na si làq ngërëmal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Di ziar bu baax a baax soxna Jabu Fall ni ngeen ko waxee, moom Cheikh Chérif, moom it di jàmbaar lool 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 si liggéey bi. Ñàkkul ni dina am kàddu yoo xamante ne di ngeen ko si mën a
sof. Waaw, damay fàttaliwaat ne daara maam Seynabou Ndiaye commencé na tas. Ndax boo xoolee am nañu cellule Guédiawaye.
Ndax liggéey bi du Ndakaaru kese.
Du Ndakaaru kese. Am nañu cellule Thiès, am nañu Touba, ba ca Touba Maroc sax am na ku ñu fay représenté, ak États-Unis ak France, Italie, fépp daal ñu ngi koy commencé daj. Te loolu nag ndimbalu sëñ bi képp la. Ñu ngi ciy sant nag di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñooñu fay représenté ci yenn gox yi. Waaw, ñu ngi delluwaat di ñaan, di tàllal loxo tamit sang yi, di sàkkuwaat bu baax, ndax xam nga taxawal dara moom, maanaam ak ay wax ni bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Waaw, te comme ay soxna ñoo ko taxawal, maanaam du ñàkk yenn kàddu yi ñu xam ne daf ñuy dal faral di dal, di sàkkuwaat fu ñu bëgg egg rek. Waaw, saa borom àggale ñu fa.
Waaw, loolu moom tubaarkàlla, balaa ñu dikk ci soxna Fadja, loolu moom kuy def lu baax lu ne, kuy def lu baax ku ne, maanaam da nga kàddu yooyu da mënut a ñàkk ci yow. Te it bala fekk déggagoo lool rek, xamal nangoogoo liggéey bi, nangoogoo. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall dégg na ko. Baye Ibrahima Thiam moo waxoon ni Cheikh Ibra nee na ma fa Ndar lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa ko. Te neen dañoo xam ne bu ñu ko waxee kenn du ko gëm, ndax góor du wasin. Waaye nee na su fekkoon ne dana am, da nga dégg ko ne Cheikh Ibra Fall mas naa am doom. Waaw, waaye Cheikh nee na, waaw, nee na waaye bu ñu ko waxee kenn du ko gëm. Waaw, te xam nga itam lii lépp yow a firnde la, wax nañ ko fi léegi. Ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi, Cheikh Ibra Fall nee na ay bokkam, ñenn ci bokk yi wax nañ ma ne ma lu ko dal yaa ko teg. Waaw, ndax topp ka naan ko Yàlla nga rek, di ko jay di ko jay. Léegi nag ñàkk tubaab bi jël nañ ko yóbbu, te tubaab ku mu jàpp doo del si. Léegi nag ñàkk nga ko, ñàkk nañ ko. Xanaa da nga dellu say bokk. Cheikh Ibra nee ma muñ rek. Nee na bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba dikk dem Jolof, nee na ñëw Njaareem, ma dégg bis ñu sikkar ba ne lii lépp yow, ma ne ah, ndekete Yàlla nii la mel. Dégg nga, xam nga aw xas la woon, waaye léegi def naa aw tagg. Kon nag lu ngeen dégg na ngeen ko teg ci wax jooju rek. Tubaarkàlla, soxna Fatja, mën nañoo tàggoowaale sax, dafa mel ne jotaay bi xam naa.
Waaw, ñun moom xam naa bala ñuy sant ñenn dañuy sant waajur yi ba noppi, ndax ñoo njëkk a dooni taalibe. Te bu ñu ko yombalul woon itam, yaakaaruma ne dinañ mën li ñuy def lépp. Waaw, di sant waajur yi bu baax. Ñoom xam nañ seen bopp daal. Waaw, di sant suñuy bunt laay wax, ñi nga xam ne lépp lu ñu mën tey ñoom la, ñooñu kàttanal, dooleel ñu. Lépp daal lu ñu mën rek ñooma. Muy suñuy sëriñ ñuy jokk, mbokk Baay Faal yi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw duñu jàppale. Waa kër sëñ Modou Ablaye moom aw ma seen fay, ndax ñoom seen bopp ñoo may woo demal fii, demal fii, demal fii. Waaw, sant Cheikh Abdoulaye Fall bu baax, ndax moom, waaw, moom daal bàyyi sëñ bi rek la ñuy def ak njaboot gi yëpp. Di sant nag maam Lamp, Lamp Ndar, Lamp Louga, Lamp Fouta, Lamp international.
Lamp jàmbaar la.
Waaw, moom tey jii moo nekk suñu ginnaaw.
Moom nag mu ngi daw jotaay bi rek, nu ngi koy woo boobu ba léegi daal.
Dina ñëw.
Woo nañ ngeen
Dina ñëw de, ñun la doon bëgg a dalal rek. Waaw, kooku moom amuñu fayam, moom it dañ koy bàyyi ak sëñ bi rek. Duñu fàtte tamit waa ONG Ngunda, ndax wàllum social bi ñuy yëngu, ñoom tamit ñu ngi si jàpp bu baax. Di ziar sëñ Ngunda moom sëñ Saliou Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar sëñ Saliou moom sëñ Cheikh Ngounda moom. Ñoom ñu ngi Thiès Madina Fall. Waaw, duñu leen fàtte. Di ziar itam sëñ maam Cheikh Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall.
Sëñ maam Cheikh Khady Faye.
Waaw, sëñ maam Cheikh Khady Waaw, soxna Khady bu baax.
Faye, waaw. Waajuram soxna Khady Faye.
Waaw, soxna Daba, waaw. Ndax kuréel café geek Baye Fall yëpp, waa Ndar Fall yi duñu leen fàtte, waa Daaru Salaam, soxna yi amuñu seen fay. Ñoom ñooy yëngu, ñoom ñooy soxna daara ji ñoom. Waaw, ñoom moom buñ ci amul woon daara ji du dem. Dañuy bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp, jàpp ci fu ñu woote ñu dem fa. Waaw, xenc yi ñuy def yëpp ñoom ñu ngi ci. Ziar bi xam naa bu soxna Ayda yaatal ko. Waaw.
Tubaarkàlla, waaw, maa
ñi ngi man ñi ngi damay ñëw ci ziar bi ba noppi laata may tàggu. Ndax dëgg la, boobu ba léegi ñu ngi dox. Waaye am nañu ndigal, dëgg la, ci sëñ Modou Ablaye. Moom sëñ Ablaye Fall daal. Waaye ki fi toogal Cheikh Ibra dafa jaadu. Ñu dem ba ci moom. Maanaam yaatal ko liggéey. Moom it ndigalam donte sax jot nañu woon ne moom am na ci mbégte lool, jox nañ ci ndigal. Waaye dafay jar ñu sol suñu dàll dem ñu xam ne daara jaa ngi nii. Moom it ndigalam jugee ci moom dal ci ñun. Da koy jar. Moo tax ñu ngi koy yaatal ci ñëpp daal le 10 mai incha allah. Départ bi 6 heures du matin la. Fi nga xamante mooy Sicap. Incha allah nañ dem ziare Njare. Bu ñu fa jógee dem Touba ci sëñ Cheikh Jëmb Fall. Moom maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, di sant nag, comme ni ko soxna Fadja waxee, suñu waajur yi. Muy ndey ak baay. Amuñu seen fay. Waaw, gannaaw lépp ñooma. Di sant it tamit sama bunt ci sëñ Touba, muy sëñ Saliou Daaru Salaam. Ndax man murit laa xam. Man ba ma dalee tout tànk ba léegi moo ma yar. Kon kooku aw ba fayam. Waaw, di sant tamit, mënuma lim ñëpp te fàtte sama borom kër, di sëñ Habib Soumaré. Di ko sant bu baax ndax mënoon naa nekk ci liggéey bi mu tere ma ko. Waaye tey di ci gën a dafa ci gën a dooleel. Di sant soxna yi, amuñu seen fay. Ndax lépp ñooma.
Waa cellule Guédiawaye.
Waa cellule Guédiawaye, Thiès, Saint-Louis ak Touba, ñëpp daal. Ak international ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant mboolem sant sang yi nga xamante ne tam dem nañ fa. Ñoom it wax dëgg Yàlla, koo ci yëgal liggéey bi danaan yéen man maa waroon taxaw def liggéey bi. Dañ leen sant. Waaw, soxna Rama Mbaye Sëñ maam Oumy Fall.
moom maam Oumy Fall.
Moom sëñ Yaaram Mbaye.
Sëñ Saliou Fall, sëñ Modou Moustapha Fall.
Moom sëñ Modou Moustapha.
Soxna Ndumbe.
Ñëpp, soxna Ndumbe, ñoom ñëpp jëwriñ ci daara ji.
Waaw, suñu jëwriñ royukaay.
Jaajëf, sant sëñ Naarin.
Waaw, sant rek sëñ Mamour, di ñaan sëñ Tuubaa gën leen taxawu, gën leen dooleel ñoom soxna yi, wax dëgg Yàlla. Di ziar bu baax ku si mel ni soxna Maguette Fall, di sët si maam Saliou Fall, maam Saliou Fall Daaru Xafoor, di ku bëgg Cheikh Ibrahima maamam, wax dëgg Yàlla, te di ko liggéeyal fële ci HLM Paris Guédiawaye, moom ak mboolem soxna yi mu jiite si daara Miftaahu Sahada maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñàkkul ni bés di ngeen am ngeen mës a daje, ngeen xam ne liggéey bi yaatal ngeen ko képp kuy soxna rek, ndaxte ku si duggee sa njëriñ la. Te nag kaay ñu liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, yaakaar naa ni koo si woo daa war a xël ay xël la war a
doguma la sax, waaye ci kuréel bi dama lay yëgal ne am na Mbàkke Mbàkke sëtu sëñ Mourtala. Nga xam ne loolu dafa rëy. Sëtu sëñ Mourtala direct, muy soxna Ramatulaay, ñu ngi koy ziar. Di ko ziar bu di ko ñaan Yàlla taxawaayam yàgg.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Ndax mënuñu jógee fii te duñ ko ziar, ndax suñu sang la bu dul dara. Donte suñu morom la, waaye dafa laxasaayu ne Baay Faal la. Loolu dafa jafe. Waaw, surtout sëñ Mourtala direct di Mbàkke Mbàkke, waroon mel ni ñenn mu laxasaayu nekk Baay Faal.
ci ndey ci baay bete bete
Kon kooku dañ koy sant di ko
Fi may daanale sëñ Mamour mooy ni mu ko waxee sànq, sëñ Maodo Ablaye Fall Ndar, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, moom ak njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom dafa am cër si soxna maam Seynabou Ndiaye. Moo tax gis nga ni mu koy taxawoo nii. Sëñ Talla Fall duñ ko fàtte, moom sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Fallou Baye moom sëñ Ablaye Fall Ndar duñ leen fàtte, ak mboolem njaboot gi rek, wax dëgg Yàlla. Ndax jamono ji sax ñu ngi si Fouta Gol, tey jii si le 5 la ñu woote Fouta Gol ci tool ya fële ca ginnaaw Thiès. Lépp rek ngir wane day Baye Fall talul lenn li ñoom tool ya rek, wax dëgg Yàlla, ngir liggéeyal. Gi nga jamono ji waa kër Cheikh Chérif Assane ñoo ngi Daaru Bay rek, ñàkkul ni sax dinañ fa dugg jamono ji ngir dem ziyaare ji sëñ Abdou Khadre, Yàlla na fi yàgg loolu tànn góor. Waaye sëñ Mamour, beral ziar ak sant ak ngërëm direction bu Lamp Fall, ndax wallaay mat na ko bu baax a baax, ndax yombalal nañ ñu liggéey bi bu baax a baax. Côté technique dañ leen wax mention spéciale, ndax ñooñu yombalal ba fi mu ne nii tey plateau bi gis nga ni mu yànjee ak mbokk yi.
Si ñëw tàmbale ko si El Hadj Cheikh Gueye mi nga xamante ni moo leen jiitu. Moom nee na si daara Jazbul Murid la bokk. Moom ak Abdallah Baye Fall, xam ngeen ni si lañ bokk. Ñoom Sadekh Diallo ak sëñ Bakki si, xam naa loolu sax dañ si ñëw. Waaye sama cant bopp la sëñ Ibrahima Gueye ak soxna Aminata Mbaye, waaye lépp rek delloo ko jëwriñ Alioune Thioune mi nga xam moo nekk si kaw liggéey bi.
Ñambaas ko ci sa bos.
Mu ngo kon man na Yàlla na ñoom ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp ak ñun ñu bokk, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, di ziar ba di beral nuyoo ak ziar na soxna Astou Sène ak soxna Nene Jaxate, ñoom itam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Soxna Awa Gueye di ñaan mu yàgg fi lool nag te wér, barke sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim Fall teyër nekk fii ci Grand Dakar, di ziar sëñ Mour Ndaw sama wayjur, di ko beral nuyoo ko ziar ak ñaan. Tey nag yaay ñaan moom.